Ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Ci Ngeen Bokk.
Mi ngi noonu, ku mu neex nga bokk ci émission Ci Ngeen Bokk. Tey jii ñu dalal Mass Mboup bu Pastef. Yaakaar naa ni yéen Sénégal yëpp xam ngeen Mass Mboup, waaye it maam Mass Mboup bu Pastef, yaakaar naa ne jamono jii xam ngeen Mass Mboup bu Pastef. Mass Mboup bu ngeen xamoon nag ak Mass Mboup bu Pastef am na tuuti wuute. Lu waral loolu yi danañ ci dikk waxtaane ko. Waaye nag mbokk yi, xam nga actualité yi am fii yëpp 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 daañ si waxtaan ak Mass Mboup, waaye dinañ waxtaan ak tuuti si Mass Mboup, si ay jaar-jaaram ba li ko tax a doon Mass Mboup bu Pastef. Ñu ngi gërëm Serigne Fallou Goumbala mi nekk si xarala gi, waaye di gërëm ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Soxi bu Jóob. Mass, ñoo ngi lay nuyu.
Baye Assane Mesere, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, le grand chroniqueur.
Waaw.
Le chroniqueur de tous les temps.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Mais di nuyu aussi askanu Sénégal bi nga xamante ne moo ñu suivre. Mais tàmbale ko ci kilifa diine, kilifa aada yi. Di bàyyi xel aussi ceux qui sont malades. Nekk ci hôpitaux yi, tëdd feebar laati kaaf, parce que jamono ju ñuy wax, Yàlla may ñu as tuut ci wér. Ñu jóg di xeexal askanu Sénégal.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi tëdd lalu hôpital. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom mu fëgg seen bopp ba ñu dellu seen activité. Ak ñi nga xamante ne aussi jamono ji caabi da leen féete ginnaaw. Ceux qui sont dans les prisons, les geôles. Ñaan suñu borom aussi mu tegge leen natt boobu ba ñu delluwaat seen activité ci gën gi demin. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu internautes yi nga xamante ne sans yu Solution TV la. Waroon naa fekk Sa Ndiogou nag.
Waaw.
Ndax Sa Ndiogou sama oto bi mu jël sonal ma, mais quand même.
Ah,
Sa Ndiogou mënu, mais mënu ma bàyyi ak sama oto bi.
Ah, bëgg nañu jëndal la beneen nag, nee na fi ne nii moom ku mu dégg ñu day jëndal Mass oto. Dana si taxaw, ndax riir mi daal fi ne nii moom sonal na leen lool.
Wax nga dëgg de, oto bi de bu riiree saa waay, gars yi ne est-ce que du camion mbalit mi?
Laa ilaha illallah.
Ah, mais quand même nag vraiment saa yor na ay oto na, mais na jël benn jox ma.
Ah, doy na
Mais saa yu toogee plateau naan oto Mass bi.
Moom kay jox la si ba mu bàyyi sa oto bi rek.
Oto lu riir ci mbedd mu ne mais xoolal leen ma ndax du oto Mass bi.
Ah, doy na waar, doy na waar.
Ah, mais nag bon, sama waay la nag, parce que saa dañu yàgg nag. Depuis bi may ñëw Walfadjri man, fi laa fekk saa mu doon ku yaatu. Koo xamante ne wax dëgg Yàlla, bu daan def comédie sax di analyser ay les scènes politiques là. Mais da koy boole, da ngay xam intelligence bi nekk ci Sa Ndiogou. Waaw, li homme politique boo waroon wax bu koy buy def jeu de rôle boobu. Mais même chose lay wax. Waaw, kon saa bu tey di bu nekkee analyste politique du ma bett. Parce que fu mu jaar ñu ne ci keppaaru Sidy Lamine. Te Sidy Lamine du ànd ak mbii fañ. Fu mu àndal rek njàccaar la. Ndax li muy sol ci yow mooy gëm sa bopp. Souvent dañuy nax ci lu bëri. Politologue mooy koo xamante ne mi ngi analyser les faits de l'actualité sénégalaise.
Politologue.
Koo xamante ne mi ngi jàngat, xool askan wi naka la ñuy dundee, xool suñu homme politique yi ni ñuy doxalee, xam les tenants et les boo ci yàggee rek da ngay xam naka ngay mën a analyser. Et puis ça, wax dëgg Yàlla, bokk na ci parmi les meilleurs analystes politiques du Sénégal. Kon nag bu ñu nax naan ñu ay diplôme sangam, diplôme sangam, diplôme sangam. Gis nga école tubaab bi daf ñu nax ci lu bëri ba jàpp nañ ne boo amul master, amoo doctorat, tekki woo dara. Léegi nag les données ont changé, parce que école néocolonialiste bi boobu ñu dugal depuis traité de Berlin ba léegi, ba ñuy séddoo suñu territoire yi, anglais ni lii la ñuy jël, tubaab bi ne yii la ñuy jël, boobu ba léegi ñu imposer ñu benn système colonial. Système boobu nag ñun ci la ñuy màgg di ci jàng. Lu tax ñu imposer ñu l'histoire de la France, l'histoire de l'Occident, mais ñun suñu histoire kenn jàngaluñu ko. Lii ñu jàngal ci école yi, mais pourquoi pas ñu jàngal ñu ñun suñuy valeur, jàngal ñu ñun ñooy ñan? Est-ce que da nga dugg ci école sénégalais bi ñu jàngee fi kan mooy Maba Diakhou? Mais Assane Mesere, doo dégg ci école yi ñu ne ñu ngi jàngale kuy Maba Diakhou, kan mooy Lat Dior, Cheikh Omar Foutiyou kan la, Cheikh Ahmadou Bamba kan la. Wolof Njaay dafa wax baat bu am solo, Nee na mën waaxu baax na trop, mais xam fi nga jëm a ko gën. Mais balaa nga xam fi nga jëm, da ngay xam yaay kan. Il faut se poser cette question: nous sommes qui? Ñun ñooy ñan?
Ñooy ñan?
Parce que suñu langue française, suñu monnaie française, on a importé la culture française, indil ñu ko ba pare nag dañu jàngal l'histoire de la France. Xam nga tubaab bi li mu ci jublu mooy tàggat ay nit yu ñuul yoo xamante ne bu ñu demee ba jëmmal seen bopp ba taxaw, doon ay nit yu ñuul yoo xamante ne seen esprit, esprit nit ku weex lay doon. Maanaam lañ naan des noirs au col blanc. Maanaam da ngay réagir comme tubaab bi ni mu ko bëggee, da ngay wax comme ni mu ko bëggee, ci intérêt ngay dox. Léegi nag ñun la jeune génération, ñun une génération décomplexée, ànd ak un dirigeant, un leader décomplexé, dañu war a démystifier certaines choses. Mooy wane ne ñun Afrique am na ay valeurs, ñun Sénégal am nañ ay valeurs, te du ko amul diplôme rek amul xam-xam. Déedéet, xam-xam ak diplôme du benn. Parce que tey jii li ngay am tuddee ko diplôme, ah, mooy année yooyu jàng ñu certifié que ne ah, yow de sa xam-xam màcc na ci nangam.
Njàng mi aay nga si.
Waaw, waaye nag lii tax ñu ne waa ji mën na mooy pratique. Moo tax américains yi ci bëri dañu raw ci lu bëri. Parce que américains yi dañuy xool waa ji lan la mën. Léegi nag système français bi ñun moo ñu tardeel. Assane Mesere day dañ koy xool mu am talent. Au lieu ñu xool Assane, ñu ne Assane Mesere mii bu ñu ko jëloon ci communication mën nañu indil nangam ak sangam. Ñu ne déet, est-ce que duñu xool Mass bi? Mass am na diplôme. Man non, am naa diplôme en communication, bon, def naa master, jaar naa école Bourgogne, nangam sangam. Ñu ne non Mass, ñu ne non, oh, Mass mi ab jaar-jaar.
Baax mooy ki baax.
Te or que bu ñu tegee Assane Mesere, li mu mën a communiquer, askanu Sénégal xam ko, comprendre ko. Wala ñu benn laamañu daaru wala benn kii boo xamante ni li mu mën a expliquer ba as dugg seen bopp, ki diplômé mënu ko. Parce que amul li ñuy wax une approche communautaire. Amul loolu. Am na loo xamante ne suñu borom moo koy def ci nit. Dénk nag loolu nag war nañ ko xool ci secteur yu bëri. Moom ngay dégg souvent gars yi naan bu ñu defee appel d'offre kul naa nañ ko jël, parce que ñu bëri dans ce pays là nañu waxante dëgg. Dañu jël ay diplôme tegale ko seen. Gis nga CV yi nga gis, Assane, mais CV kulunaa yu bëri du dëgg.
Du rëcc.
Du dëgg. Ay diplôme am na diw, am na nangam, ñu bëri dañu defar seeni CV ba teg ko. Léegi boo defee
ñun moom ñu ni ñun daal amuñu, duñ si jéem a dugal benn labaj nañ toog.
Voilà, léegi nag loolu la ñu bëggoon dugal suñu bopp yi. Mais depuis l'arrivée de Pastef au pouvoir, les données ont changé. Da ngay dégg tey jii ñu ne la avant Pastef di falu, ñu ne la Modap, les doomu daara de Pastef. Parce que bu njëkk ba dañoo muselé woon doomu daara yi, di leen yéen ay doomu daara ngeen, mais waroo leen intervenir ci réew mi. Parce que amoo leen diplôme, amoo leen BFM, amoo leen bac, amoo leen nangam, booy amee bac arab tekki woo dara. Xamal leen ne yéen ñi ci sëriñ si wala yéen ñi nga xamante ne ay ndongal daara ngeen, waru leen wax ci pénc mi. Mais avec
Est-ce que xam naa ne sax dinañ sa dem, dañuy dugg ne génnaat. Est-ce que di mbirum noonu nga waxee ni jàng bi yaa ngi yaa tudd waa Modab dugg. Te waa Modab it jàpp nañu ni état bi kat moo fi nekkoon a yem, dañ leen a seetaan sax, ñoom waa Modab lijjanti wuñ leen fële, dañ leen a desal ginnaaw. Yaa leen tudd sànq.
Waaw.
Ndax yow yaa ndamoo ni doomu daara de Modab de Pastef. Te ñoom doomu daara yooyu nee nañ état bi yeeg yi fi nekkoon a yem ndax dañ leen a seetaan. Ku demee ni Cheikh Tidiane Niass wax na ci, ku demee ni Imam Dramé wax na ci. Est-ce que kon.
Waaw, man dama bokk la gis-gis ñoom ci domaine boobu.
Da nga see bokk ak ñoom gis-gis.
Parce que biir Assemblée nationale boo demee, ñaata doomu daara nga fay fekk?
Bëri na.
Bëri na de.
Waaw.
Ay doomu daara yoo xamante ne jamono ji bu doon jamonoy Macky doo leen fa gis. Mais avec l'arrivée de Pastef, y a des doomu daara yoo xamante ne tey jii ñu ngi au niveau de l'Assemblée nationale, nekk ay parlementaires, nekk ay députés. Mais à part ça, mais Sénégal am na yenn poste yoo xamante ne ay doomu daara ñoo ko occupé. Donc man jàpp naa ne tey jii ci biir Modap aussi am na ñoo xamante ne am nañu compétence, parce que mënuñu jël rek.
Mais ñi si fal bari na de.
Waaw, mais xam nga mënuñu boo xam nga bari na.
Mais ñi si fal bari na.
Mais mënuñu jël tey jii ñu ne doomu daara rek nañ ko fal, déedéet. Parce que ñun ñoo woote rupture. Rupture nag mooy bu ma jëlee benn doomu daara di ko teg ci benn poste, day fekk poste boobu xam-xamam màcc ci. Maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Modap ay jàmbaar lañu ndax dañoo wane seen bopp bi mu mettee.
Ku demee ni am ni Moustapha Mbacke.
Waaw.
Fal nañ ko.
Fal nañ ko.
Cheikh Thioro.
Waaw.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara.
Amar Bamba Diop.
Amar Bamba Diop.
Ki jiite Modab.
Waaw.
Mi ngi woon palais, léegi mu nga fee si mbirum kii yi.
Mu ngoog.
Maam bëri nañ de.
Bëri nañu.
Ñu si jot a jël ñoo xamante kii nañ.
Donc kon
Mais nag am na ñoo xamante ni xaj na ñoom ñu ngi si bunt bi.
Waaw, mais Mais defal nànk, Assane, est-ce que mën nañu fal ñëpp?
waaye kii yëguñ leen.
Non, fal ñëpp moo tax dafa rëy de.
Non, defal na, est-ce que mën nañu fal ñëpp? Encore une fois, affaire bi de partage du gâteau.
Partage du gâteau. Ah, loolu lay bëgg.
Non, du partage du gâteau.
Bu fekkee kuréel yi dañoo bëri te kuréel gu nekk nga bëgg saa jël, bu dee handicapé yi am nañ ñu jël. Bu dee nangam am nañ ñu jël, bu dee daara yi am nañ ñu jël.
Waaw.
Léegi kay léegi day doy. Mais buñ ne nañ jël ñëpp.
Mais loolu c'est l'échantillon représentatif du peuple sénégalais. Pour wane ne loolu c'est important, parce que bu fekkee ne tey dañu xool ñu ne am na ñoo xamante ne dañoo am laago.
Waaw.
Pour ñu ngi ci Assemblée nationale Am ñoo xamante ne mu ngoog laago bët, ñi seeni cër ñu ngi ci Assemblée nationale.
bi. Ensemble.
Am ana doomu daara, ñu ne mi ngi ci Assemblée nationale. Ana ñoo xam culture la ñu doon représenté, ñu ngi Assemblée nationale. Loolu day wane ne ku nekk am nga sa wàll ci réew mi, ku nekk am nga sa wàll ci penc mi, rawatina Assemblée nationale. C'est important, c'est l'échantillon du peuple. Te loolu day wane ne amul xàjj ak amul seen ci réew mi. Mais nag quant à nag ku ñu bëgg taxaw nag, li ñu mën a bàyyi mooy xëccoo poste. Ak nañ ma fal, ak dama foog ñu fal ma, ak li ma xeex.
Li ma xeex.
Parce que réew du doxee noonu. Encore une fois, képp koo xamante ne gis nañu sa compétence wala mën war nga mën a indil Sénégal dara, kooku mais ñoom ñooy xool kañ nañ la war a fal ak fan nañ la mën a dugal. Waaw,
parce que est-ce que boo communiqué wu duñ la fàtte?
Ah.
Ndax ñoom xañ na nekkuñu si.
Xanaa kon man dañ maa fàtte. Xanaa kon man dañ maa fàtte.
Yow mbaqus lañ la dencal.
Non, man dégg gars yi ne leen maay le chômeur du projet.
Mbaqus, yow moom mbaqus lañ la dencal. Yow moom fi ñu la soxla moom bari na trop, ndax xam naa ne gis naa la si communication bu primature, gis naa la palais, gis naa la assemblée, gis naa la maire de Dakar. Fi ma la gis bari na foo xamante ni macha Allah mën ngeen faa indi njëriñ. Kon nag Mass, xam naa ni loolu li nga doon def nii ubbi la. Léegi dañuy dugg si waxtaan wi. Ñu gis ni Mass kat dafa nekkoon fii si Walfadjri di def émission yu am solo bi si nit ñi gën a ràññee mooy li si dëkk bi. Yaakaar naa bi nga demee léegi kenn gisatu ko. Man dama ne woon boo demee sax nañ laa si défi bi indi keneen, bu ko defee mu ñu fatt foofu ba Mass du feeñ, ba Mass xam ne du fi lenn. Mais Yàlla dogal daal, xam naa dangaa dem rocci waale surra nga yóbbaale ko, ndax li si dëkk bi moom ba nga fi jógee lañ ko gëj a dégg. Lan moo tax Mass jekki-jekki bàyyi Walfadjri? Lu waral loolu?
Xam nga Assane, loolu expliqué naa ko ba tàyyi. Man dama jàpp ne nit da ngay am gëm-gëm. Xam nga bi ñuy ñëw Walfadjri, ñun dañu marqué suñu empreinte Walfadjri, ñëw yor émission doxal ko ba pare. Walf li nekk ci ñun yëpp moo ko def ci ñun. Man Walf moo ma formé, amul beneen télé bu ma formé. Ci Walf lañ ma formé.
Ana benn waaye ma dégg maa Sen TV la kii de xam nga.
Non, xam nga Sen TV jaar naa fa nag. Jaar naa fa, mais ci Walf lañ ma formé. Ma ñëw fi 2013. 2013 laa ñëw Walf, 2013 ba 2016, ah de ba 2016. 2016 ma jóge Walf, fekk mu amoon jamono jooju ci lañ dàqee 43 personnes, ah ba muy Sidi bi muy wàññi, ci la ñuy wàññiwaale. Bi ñuy wàññiwaale nag, comme man agent USAID laa nekkoon, ma def test dem jàllu, ma toogaat 3 mois def test, soog a jàllaat USAID, ñu affecté ma Ngaye Mékhé. Mais bi ma nekkee Ngaye Mékhé aussi, dama nekkoon consultant à la Sen TV. Chaque dimanche dama daan dem Sen TV di dafa def émission. Léegi nag bon, ci lu mel noonu ci laa dem nag ba intégré Sen TV. Fa laa def fa un an. Ma fa defee un an nag, Cheikh woo ma ne ma: "Mass, dama bëgg nga dellu si." Mais Walf sama kër la, ma dellu si Walf. Ma dellu si nag, wax dëgg Yàlla aussi am opportunité ñu ubbil ma bunt yëpp. Ah, ma aussi def fi liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la. Waaye nag dafa am loo xamante ne dama jàpp ne Assane, li tax Mass démissionné du lenn, si lu simple la, mooy Mass dafa far.
Daa far.
Mass dafa far. Xam nga boo demee ba am foo far, da ngay assumer say position, dëggal sa bopp ba ñëpp xam ne kii triché wul. Man nag demoon naa ba benn instant nag, wax dëgg Yàlla, ma sentir sama xol que ne dama far. Fu ma far, mais boo laalee Ousmane Sonko sax, sama ma xaw a yëngu. Dem ba aussi sama appartenance à Pastef, manifestation yi may dem ci manifestation yi, man mi dama bokkoon ci daan yi daan yéeg ci camion sono bi. Man ak Ousmane Sarr ak Diop Taïf mi naan "Macky dégage", téye micro bi naan "Macky dégage". Comprendre nga? Ba pare ñu gis ma campagne jot, may campagne.
Nekk ci terrain bi di campagne, mais kooku nan naka lay mën a ñëwaatee toog ci plateau naan journaliste la?
Journaliste, waaw.
Naan mi ngi def émission.
Léegi foofu laa lay doog.
Man dama jàpp ne nag.
Foofu noonu.
Waaw.
Am na ñu ne yow Mass, bi nga defee discours bu am na ñu ne ñi nekk Walf fi mu toll nii, ñoom ñoo la gën a sax far.
Waaw.
Maam ñoom it dañoo far. Te ñoom démissionné wuñ. Ku demee ne Sa Ndiogou mi dafa far, mais Walf am na ñu jàpp ni dañoo far.
Waaw.
Ba léegi ñu ngi continuer def seen liggéey. Mais kon nga jàpp ne yow maam far di def émission wërut.
Xam nga lu tax? Man du ma ñooñu. Man fit gi ma amoon bay def, du ma ñooñu. Man j'étais le seul bu doon dem ci biir manifestation.
Boole kook far.
Jël mbub mi, mbubam journaliste beeg yëpp daal di sànni fële. Doon dem ci biir manifestation. Wane sama féete ba yéeg ci kaw camion sono bi di wax. Bu ñu mësaan def mu ngoog, voilà.
Dañuy toog si clim yi rek naan c'est-à-dire Sonko
Te man manifestation bu nekk, ñii di wax ni di ralli ralli tey jii, mais ñoo daan ànd manifestation, ñoo daan fekkante ci manifestation. Ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Assane Diouf mi kilifa bu Y'en a marre, ñoom Thiat ak gaa yëpp dañ daan daje chaque manifestation. Dama daan ñëw ci biir manifestation boobu parce que jamono yooyu dama jàppoon ne amul journaliste, amul plombier, amul avocat. Sénégal moo soxla woon ay doomu réewam ñu war a simbi li ñu sol xeexal Sénégal. Foofu lañ tolloon.
Sénégal ba ba am ndam.
Léegi nag Ci li nga wax noonu, ci li nga wax noonu, ñu ne am na ñu ne ci kër gi far.
Waaw, mais am na ñu gën a far foofu te demuñu.
Te demuñu. Man jàpp naa ne ku nekk da ngay am gëm-gëm, ku nekk da ngay am principe. Man samay principe, jàpp naa ne li ma ni ma sentir ne dama far, waratuma toog di def journalisme, waratuma toog di nangam. Non, dama war a démissionner, dem assumer sama fi ma far.
Dem par
Ndax liberté, parce que léegi kan moo may xas?
Mais fii ñi fi far ay wuñ leen ñu far, ñi ngi far normal.
Waaw, d'accord.
Boo gisee seen plateau yi wala seen jàngat yi yëpp, nga xam ne kii dafa far.
Waaw, d'accord.
Ñi ngi def seen liggéey.
Waaye mais ñooñu, xam nga, nee naa ñooñu tey jii man bokkuma ak ñooñu. Ñooñu gisoo ci kenn sur le terrain mu yëg ci camion sono naan Macky dégage.
Déedéet.
Gisoo ci kenn Ousmane Sonko di campagne mu dem ci terrain bi di campagne ànd ak moom. Gisoo ko fi de.
Déedéet.
Waaw, man damaa campagne, ñu gis ma may téye micro muy yëmbal géeg fu ne, dem naa fa def campagne. Comprendre?
Mais bi loolu jeexee lañ wax. Dañ ne lépp jeex na ba ngeen falu.
Léegi nag Waaw.
Léegi doo concentré wu nga continuer li si dëkk bi. Li si dëkk bi la gaa yi soxla.
Waaw, mais xam nga luy problème bi nag, nit nag wax dëgg Yàlla, benn instant da ngay xool ak sa axulaayu taala. Parce que man sama liberté moo ma gën a lu nekk. Parce que mënu moon toog ci plateau boobu te xam ne man dama far Pastef, xam ne man maa ngi liggéey pour Pastef. Te outil boobu di outil média. Sidi ba mu ñu ko dénkee def ne bu leen ci fay la, bu leen ci leble, bu leen ci fay bor. Te man xam naa ne bu ma fa toogee ci la fay bor lay dëkk.
Waaw, ndax dem daral ku nekk APR ni da ngaa tëdd njaaxaan, mu ñëw nga dal ci lu mu wax nga weddi ko.
Mu ngoog.
Bu bëggee wax nga ne ko doo ko fi waxee.
Doo ko fi waxee.
Nga day xuloo ba émission ba jeex mu dem.
Mu ngoog.
Ba daralee ko bokk Pastef di ko raay naa ko oh yéen moom seen liggéey bi am na solo seen.
Mu ngoog, xam nga, parce que yooyu da ngay dem ba pare en même temps ñi nga war a invité. Mais dama nekkoon chroniqueur ci yeneen site internet yi. Ñi ma waroon invité ñoom laay dajal plateau di xuloog ñoom. Kon kooku jàpp naa ne li gën, man dama jàpp ne li gën mooy nga tekki sa ndombal tànk, bañ a mbubboo métier bi, dem défendre li nga far.
Kon léegi Kon émission yi ngay def léegi nii bokkut ak par ma da nga def pour défendre ko.
Léegi nag man.
Mbaa defatoo ko pour masse day joxe xibaar wala day joxe lu neex nit ñi.
Non, Parce que moo tax ma démissionné, Assane. Parce que fu mu toll nii ku ma gis ma toog ci plateau da nga naan Mass Pastef.
Waaw kay, nga xamante ni yow moom.
Yaa ngi dégg?
Nëbbutootoo.
Waaw, doo ne Mass Walf, da nga naan Mass Pastef. Da nga naan wala Mass Sonko.
Waaw.
Parce que xam nga ne li tax Mass démissionné mooy c'est pour défendre le projet. C'est pour
Ba Mass noo mën a amee ab salaire bu baax.
Waaw.
Yor sa kër, yor sa njaboot.
Waaw.
Di liggéey, di fayeku, di leen jox, nga jekki-jekki procès bi tax nga démissionné, te procès bi joxaguñ la benn poste.
Waaw.
Nga démissionné toog xaar Yàlla ak di dem di def ay émission yooyu.
Léegi Waaw, xam nga lu tax?
loolu nu ñu ko mën a comprendre.
Parce que loolu mooy principe, loolu mooy gëm-gëm. Nit da ngay am gëm-gëm. Walf, man j'étais bien payé à Walf, waaye sama liberté moo ma gënal salaire googu.
Mais ñi ay wuñ la woon nga far.
Te nag wax dëgg Yàlla, tooguma rek croiser les bras, parce que site internet yi may intervenir nekk consultant yépp dañ may fay.
Te fay get xam nañ ne yow li nga fay wax.
Yaa ngi dégg?
Xam nañ li nga fay wax.
Waaw, xam nañ, waaw, xam nañ ne projet bi lay défendre. Assane, site boo gis ma toog dañ may fay.
Ku bëgg nga jël, ku bëgg
Waaw, ku bëggul jël, ku bëggul baax. Parce que boo gisee sax ma wax la benn parenthèse, ma nekkoon Sénégal 7 ba jóge Sénégal 7. Xam nga tax ma jógee Sénégal 7?
Lu tax nga jóge fa?
Pape Ngagne Diagne moo toog TFM daa di défendre ñoom Farba Ngom. Te moom journaliste la, démissionné wul.
Doon défendre, wax ñoom Farba Ngom bu ñu leen kii ne nangam defuñu dara, wax ci yu mel noonu. Ma def sortie parce que man ku attaqué projet bi ma attaqué la. Ma def sortie bi, ma defee sortie nag ma ñaawlu kàddoom yooyu ne daf ma bett.
Kàddu Pape Ngagne Ndiaye.
Ka Pape Ngagne Ndiaye moo tax lu kàddu yooyu nag metti leen ba tax man liggéeyatuma Sénégal 7.
Déet, waaw, bi mettee dañ laa wone li nga wax waroo ko wax wala dañ la arrêté?
Non, dama arrêté.
Yow yaa ko wax pare arrêté.
Non, dama arrêté parce que ñoom seen bopp ñoom ma woowatul gannaaw kàddu yu mel noonu, te man xam naa ne kàddu yooyu peut-être moo leen metti.
Mais ñoom seen yoon waru seen ne. Yow kay dana war a bul ko waxee sa télé ba
Mu ngoog. Léegi nag problème bi mooy, xam nga fi Sénégal loolu la. Gis nga, booy défendre un projet wala ngay liggéey ci benn projet, Assane, di nga ci am ay xarit, mais di nga ci am ñoo xamante ne ay noonu la ñuy doon ci yow. Man j'ai perdu beaucoup d'amis ci projet bi. Am na ñoo xamante ne tey jii dañ daan déggante, am relation, mais amatuñu relation. Xam nga lu tax? Parce que dafa am loo gëm.
Nga wane sam péete.
Waaw, ñoom d'accord ci sama péete boobu. Ba pare ñoom am nañ fu ñu féetee.
Mais yow dañuy jàpp ni yow waroo féete.
Waaw, très bien. Léegi nag ki démissionné, Assane, bàyyi. Mais yaa moom sa bopp.
Fu la neex dem, waaye fooy àgg daal xam.
Léegi Assane, gis nga liberté bi ma am, Assane, nii dara dàq ko, parce que am naa liberté fu ma toog, kenn du naataab leen mais kii lu tax mu toog fii. Ñëpp xam nañ ne Mass mi kat dafa far ba tax mu tekk ndombal tànkam. Tekki ndombal tànkam, léegi lan lay défendre? Un projet, parce que dama gëm ne projet bi moo mën a génne Sénégal ci guuta. Dama gëm ne tey jii révolution bi am Sénégal, ñëpp ci war a mën a jàpp pour projet bi mën a am njeexital ci biir askanu Sénégal. Dama gëm ne ñun bu ñu amul woon tey jii révolution Sénégal ba président Diomaye nekk président de la République, Ousmane Sonko nekk premier ministre, ñun Sénégal dañuy torox. Saa ñun amuñu lu ñu dajul ci nguuru Macky. Moo tax des fois su ma gisee yenn gars yi di envoyé message di saaga, du ma leen tontu mukk, man damay bloqué rek. Xam nga tax? Parce que bi nguuru Macky nekkee fii, ay menaces de mort lu ne lañ daan jot, lu ñu daan dégg, saboté suñu oto, mais amul lu ñu dajul, proposé ñu xaalis. Yooyu yëpp am na fi, ñu lànk ndax gëm-gëm. Moo tax bi ngay wax sànq ma ne la lépp loo gis ci nit dafa war a ànd ak gëm-gëm. Waaw, man dama bokk ci ñi gëm projet PASTEF.
Macha Allah.
Waaw, dama gëm ne aussi projet PASTEF moo mën a génne Sénégal ci guuta.
Te fa mu jëm dana fa àgg.
Te incha Allah.
Am na solo.
Xam nga Ousmane Sonko, c'est l'homme politique mu mës a taxaw, ñëpp di ko dégg, mu yëkkati loxo waat ne incha Allah, wallahi, ce projet va réussir et ce projet bi mooy soppi Sénégal. Te man gëm-gëm boobu Ousmane Sonko wax, gëm-gëm googu laa am ne jàpp ne projet bii moo mën a génne Sénégal ci guuta, te incha Allah Sénégal nañ gis njariñ ci projet PASTEF bii.
Danañ ci dikkaat kan mooy Ousmane Sonko ba ñu tëjee ko, kan mooy Ousmane Sonko, lu la boole ak moom. Incha Allah rabbi. Maasit gaa yi dañuy wax ni ginnaaw li si dëkk bi niñ ko doon xaare mu ba léegi nii mu manqué leen noonu la ñi nga xam ne dañ la doon topp si sàmm jikko yi, noonu lañ la manqué. Ndax Maas du toog ba nuyu waa sàmm jikko yi, Maas du toog ba wax si waxi waa sàmm jikko yi, Maas du toog ba wax waxu góor jigéen. Te maay demoon na ba Alaaji Sa Ndiogou naa Maas de émission moom góor jigéen ñi góor sonal leen vite vite vite. Lan moo tax nga ba góor jigéen ñi?
Waaw, mais xam nga.
Lan moo tax nga maandu seeni mbir?
Xam nga dafa am loo xamante ne man ba léegi membre Ànd Sàmm Jikko Yi laa. Ba léegi membre Ànd Sàmm Jikko Yi laa. Te mbirum xeex ci xeex góor jigéen, dañ ma ci war a delloo njukkal.
Déet, moom kay waaw, moo tax may mu
Parce que je suis le seul à avoir fait sept émissions ci mbirum xeex góor jigéen.
Waaw, moo tax laa kay moom kay.
Sama plateau bi Voilà, bi indi coow li ba ñu tëj ci Cheikh Omar Diagne, ba Djibril War dugg fa.
jamonoy Macky la nag, jamonoy Macky la mu
Ah, Ahmed Khalifa Niass dugg ci ligne bi. Mais émission boobu ñëpp duñ ko fàtte.
Lépp jamonoy Macky, waaw.
Ci jamonoy Macky la woon. Comprendre nga, xeex boobu ñu doon xeex nag ci jamonoy Macky, di ko xeex góor jigéen, tey lañ ko gën a mën a xeex.
ba Macky Folleeku. Mais dañoo gis ni Macky folleeku ak léegi yow mbiri góor jigéen moom.
Waaw, xam nga lu tax?
Ci lu waral loolu?
Xam nga lu tax? Parce que dama topp un homme politique. C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu am un opposant qui s'appelle Ousmane Sonko. Ca ba muy opposé, Ànd Sàmm Jikko Yi organisé manifestation ci wàllum góor jigéen, Ousmane Sonko def déplacement.
Waaw, kon kay sa xeex xam nga kooku moom bañ na mbirum góor jigéen.
Te boobu Déglu ma rek.
Lu tax nga taxawal xeex?
Déglu ma rek, mais Ousmane Sonko, c'est mon leader.
Mais yow laa, lu tax nga taxawal xeex bi?
Non, te xaar ma ñëw, damay gën ci mbedd mi di wër góor jigéen di xeex ak ñoom.
Dama Nga ni?
Loolu ngeen bëgg? Da ngeen bëgg ma wër ci mbedd mi naan ana góor jigéen ñi di xeex ak ñoom? Loolu ngeen bëgg? C'est ça nag, yéen kenn mënul baas seen gàmmu. Xam nga Assane, bàyyi leen seen yi yéen tamit nag. Xoolal, Ousmane Sonko moo ñëw ci manifestation Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waa nga ni Ousmane. Waaw, léegi.
Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko moo toog, ñëpp di ko dégg, mu ne bu ñu falaw bokk na ci loi yi njëkk a voté mooy à l'Assemblée nationale, mooy criminaliser mbirum góor jigéen bi. Ban homme politique moo ko sañ a wax? Te xam ne loi boobu ak fi ko tubaab yi teg, fi ko Nations Unies teg, les droits de l'homme fi ñu teg affaire ngóor jigéen. Ousmane Sonko défier leen, ne leen su ma faloo nag, bokk na ci loi yi may njëkk a criminel mooy wàllum góor jigéen.
Léegi bi mu faloo nag?
Waaw, bi mu faloo nag.
Nga teggi sa tànk ñu.
Non, parce que dama xam ne Ousmane lu mu wax dina ko def. Benn ñaareel ba, Ànd Sàmm Jikko Yi dem nañ Assemblée nationale, El Malick recevoir leen, jël loi bi ci ñoom. Groupe parlementaire Pastef recevoir waa Ànd Sàmm Jikko Yi, toog waxtaan nañ ci wàllum góor jigéen, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Léegi lan moo fi ñor bañ koy màcc?
Doo soññee, jurul soññee.
Lan lay wax? Lan lay wax?
Fu ngeen toll si mbir yeeg yooyu?
Ah, mais xam naa ni
Maas mi kat combat bii combat am la woon. Ndax Maas moom wax dëgg Yàlla, gars yi dem nañ bañ naan sa émission bi sax pour loolu.
Xam nga man
Xeex ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu meral, léeg-léeg ñu laayafal la.
Xam nga man dañ ma doon ay
Yaakaar na ñoom dañoo am ñu sa woo sax.
Man dañ ma doon woo sax di ma menacé.
La tax ñu jekki-jekki ba
leen mel noonu. Mais man problème bi leen la, tey la ñu gën a mën a xeex yooyu.
Parce que man nga ko kay def kay laa wax, man kay def nga ko.
Waa léegi lu may def?
Ndax wane nga yoon wi.
Voilà.
Wane nga yoon wi ñuy xeex ak ñoom.
Léegi dama xamul tey jii lan moo fi ñor bañ koy màcc. Loi bi ñuy wax Assemblée nationale, bi ñu ko yóbbee ci nguuru Macky, mais dañ ko rejeté. Ay député taxaw di ŋàññi Ànd Sàmm Jikko Yi, bañ loi affaire góor jigéen. Tey jii ñun ñuy falu Assemblée nationale bii, El Malick recevoir waa Ànd Sàmm Jikko Yi di waxtaan la moom ci loi góor jigéen yi. Bi ci topp mooy, mais groupe parlementaire Pastef recevoir waa Ànd Sàmm Jikko Yi, toog waxtaan ak ñoom, ñu ngi ciy liggéey. Léegi lan lañ bëgg nit ñi def?
Lan lañ bëgg nit ñi def?
Waaw, moo tax nag tekk tekkaaral bi, mais looloo ko waral, parce que ñu ngi liggéey ci jëm ci loi boo xamante ne mais pour criminaliser mbirum góor jigéen la.
Kon ñu diglu
Beneen bi mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu demee ci Nations Unies, jàkkaarloog tubaab bi, lu mu leen wax ci wàllum góor jigéen? Mais président yi ëpp doole toog ci, mu ne leen carrément mbirum góor jigéen duñ ko nangu ci réew mi. Président Bassirou Diomaye Faye, discours bu am solo bu leer naa ñu la def ci wàllum góor jigéen. Donc dafa am ñoo xamante ne ñoom waruñoo wax sax ci penc mi. Ndax ñoom.
Ah, gars yi nee da ngeen ko doon.
Ñoom ñi fi nekkoon.
Ñoom nee da ngeen leen see bëggoon a folli te si ngeen jaar ba folli leen.
Gis nga, ñoom ñi fi nekkoon, ñoom ñoo doole leen góor jigéen yi. Ñoom si ñi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon ñoo doole leen góor jigéen yi, naan pare gu ñoo lu ne ñu wax ko. Ah, ñu voté assemblée, ñu jël loi yóbbu leen ko ci wàllum góor jigéen, ñu rejeté ko. Waaw, ba askan wi xam ne ñii kat wax dëgg Yàlla góor jigéen la ñu àndal. Kon ñoom ñi, ñoom ñooñu nag amuñu droit wax waxi góor jigéen. Ndax biñ leen indilee loi bi pour ñu voté ko, mais dañoo lànk. Kon nag dañu war a noppi ci wàllum góor jigéen. Te xam ne ñun le président Ousmane Sonko, mais kàddu gu mu yëkkati wax ne bu faloo loi bokk na ci loi yooyu yëpp, man gëm naa ne loi boobu incha Allah na dugg assemblée te nañ ko voté. Waaw.
Gëm nga ko, am na solo trop. Waaye ba tey ñi nga xamante ni xam naa ne il faut doxu ñaxtu bi doog a indi ñee wala ma njëkk ñee, ndax ñee ñooy indi doxu ñaxtu bi. Dañoo jekki-jekki rek gis ñuy woolu ay nit. Di leen jàpp, leen dugal ci kaso bi, dañ leen di toppee ab xaalis. Ku demee ne Lat Diop moom mi ngi ci kaso bi, moo leen fa njëkk. Waaye ku demee ne Farba Ngom ak Tahirou ak Moustapha Diop ak ki nga xamante ni mooy Mansour Faye ak ñu si bëri, jàpp nañ leen, dugal leen si kaso bi. Ñu ne dañ leen di toppee ab xaalis. Dem ba si biir ñu duggaat yeneen dossier, kii sant Sarr ak ñoom Wally Seck ak ñoom Amadou Sall ak sëñ Abdou Karim Mbacké ak ñu bëree bëri, ñu tudd leen si dossier bi, am ñu jàpp dugal si biir kaso bi. Noo gisee lii ak Wally Seck mi ngi si mujj tudd ba mu jóge bitim réew ñëw?
Baye Assane, xam nga dafa am loo xamante ne ñun ñëpp xam nañu ko, mooy ñi fi nekkoon lan lañ fi nekkee woon. Baye Assane, gis nga rapport Cour des comptes dafa génne lu am solo, dafa génne malversation financière yi nga xamante ne ñoom nguuru Macky Sall ñoom lañ fi nekkee woon. Baye Assane, ay rapport moo leen épinglé. Te rapport bi yoonu président Bassirou Diomaye Faye nekk fi, yoonu Ousmane Sonko nekk fi, ci nguuru Macky Sall la. Mooy rapport bi ñu def nii. Rapport Cour des comptes boobu tey jii moom moo génne ay chiffres, moo génne ay xayma teg ci table bi.
Ci ay détournement yoo xamante ne gars yi dañ ko def, ci ay luubal yoo xamante ne nguuru Macky dañ koo def, ci suuf soo xamante ne dañ koo saax-saaxee. Xam nga tey man dama jàpp ne APR parti la boo xamante dañ ko war a dissoudre, bu ñu war a tas la, parce que ñoom bi ñu leen falee, au lieu ñu liggéeyal askanu Sénégal, seen bopp lañ doon liggéeyal. Bu ñu la waxee ne dette cachée, dette cachée boo xamante ne presque àgg na ci 4500 milliards dette cachée, ñu ne bàyyil nañ ñu fi bor boo xamante ne 18 000 milliards la. Banque mondiale ne c'est faux, c'est pas vrai, c'est 24 000 milliards. Ñu ñëw gis ay rapport yoo xamante ne tey jii boo jëlee rapport Covid bi rek, mais sa yaram day daw. Mais gis nga Mansour Faye ak ñeneen ak ñeneen.
Mansour Faye, waaw, Mansour Faye moom ci rapport Covid bi la. Mais rapport Covid bi dafa am ku ci jaaxaloon nit ñi, muy ki seen parti fan yi, muy Abdoulaye Diouf Sarr, moom mu jiite woon santé, moom jaaxal nañu bari.
ci rapport Ma ne xam nga ñoom ñëpp ku sa tur jot, yoon dina la woo. Parce que ñun jàpp naa ne tey ñi fi nekkoon dañu nekkoon benn bande criminelle financier. C'était des criminels financiers. Li ñu def Sénégal, vampirisme économique la. Maanaam dañoo manque alalu Sénégal, pàccoo ko seen biir. Te nag.
Waaw, bu ñu amee confirmation kay ñu delloo ñu ko, loolu du problème. Bu ñu ba am li ñu jàpp li leen tuumaal dëgg la, dañu koy delloo.
Waaw.
Ñu dem ba teg ay garantie kay.
Léegi nag ki waaw ki sàcc xar mi, léegi buñ ne ko dañ ne ko dellool xar mi, ñu bàyyi la nga ñëm, nga dem ñibbi.
Waaw.
Comme ku sàcc milliard, ñu la boo indee.
Boo indee milliard bi kay, buñ la si tuuti lañ la si war a jox loolu dinañu bàyyi.
Ah, ba pare ñu compale ci jox la ci.
Waaw, moo gën ñu koy perte.
Mais loolu moo, Assane, xam nga loolu moo gën a grave li nga wax, c'est grave. Xam nga c'est grave parce que maanaam dañuy encourager sàccu milliard ci Sénégal. Assane, dañu nekk réew mu ndóol. Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne il fait partie des 25 pays les plus pauvres du monde. Sénégal ci nguuru Macky bokkoon ci dëkk yi nga xamante ne c'est les pays les plus corrompus. Sénégal ci nguuru Macky bokkoon ci dëkk yoo xamante ne plaque tournante drogue la woon. Léegi dëkk boobu naka la ñu mën a amee des hommes politiques yoo xamante ne tey jii, le cas de Farba Ngom, mais évaluer Farba Ngom am amam, koo xamante ne nee na mësul occuper poste ci gouvernement bi.
Waaye doon jaay suuf.
Ah, courtier la woon. Kon jàpp nga ne yow alalu Farba Ngom bi yëpp jaay suuf moo ko indil.
Ah, yëpp de wóoru moom, da daan jaay suuf daal.
Suuf si fan la ko jëlee?
Wax na ko, nee na sax bari na ñu nekk ci gouvernement bi.
Waaw, léegi
jaay na leen, jaayante na ak ñoom, jëndante na ak ñoom.
Léegi Farba Ngom, nañ jël kàddu yi nga xamante ne moom la ay avocat am wax. Avocat Farba Ngom ñoo def conférence de presse, di xëccoo ci conférence de presse boobu. Bi ñu toogee, maître Cissé mu ne dossier Farba Ngom bii, buñ ko tegal ci suuf, buñ ko toppee, ñu bëri danañ daanu.
Ah, moo tax ñu bari ñu ngi leen di woolu.
Très bien. Kon ça veut dire que tey coow li nekk ci ginnaaw Farba Ngom yëpp, c'est parce que Farba Ngom était l'épicentre, Farba Ngom était le noyau de cette organisation mafieuse. Farba Ngom moo nekkoon ci centre bi. Farba Ngom am na benn vidéo rek bu may seetaan démb, mais muy wax ak Amadou Ba, beneen bi muy wax ak Thierno Alassane Sall, ay ñam nga ma ñam, mos nga ma mos, li ma indiloon ànd bu Amadou Ba la naan ko li ma ñëwoon indil ngay jaay njub, li ma la indiloon xam nga ma xam. Donc Farba Ngom, c'était l'homme aux mallettes.
Mais est-ce que comme comme que jàpp nañ ko tam xaw a feebar ak yooyu, est-ce que duñ ko bañ
Milliards yooyu tey Non, balaa ñuy wax waxu feebar, nañu wax crime financier bi nga xamante ne moom la ñu def encore une fois, parce que ginaar du topp kiy taxañ ñi bàyyi kiy soq. Man jàpp naa ne li ñu war mooy wax ci crime financier bi nga xamante ne ñoom moom la ñu def Sénégal, parce que li ñu def, c'est de la haute trahison. Assane, lii dafa grave, dafa yéeme.
Waaw, lii nag bu ma sukkandikoo si yow li nga wax nii, ku demee ne Moustapha Diop, bu ñu dindi malaanum kiran ay 2 milliards xaw ma 3.
Waaw.
Nee leen am na ñu leen bàyyi ñoo xam ne ñoo ma gën a garaawle fuuf te.
Léegi nag yaa ngi ciy dëgg. Xam nga kàddu Moustapha Diop yooyu tamit dafa leer. Moustapha Diop bi ñu ko jàppee nee na man ñu ngi ma jàppee xaw ma 2 milliards.
Waaw.
Te am na ñoo xamante ne ñoo gën a garaaw.
Ko weesu yi dem.
Waaw.
Te góoguñ leen.
Mais loolu
mel na ne kon li nga wax ni dañ doon séddoo xaalis réew mi.
Mais Assane, loolu mooy aveu de taille. Assane, ñii li ñu fi nekkee woon mooy saax-saaxe alalu réew mi. CENTIF, on a créé la CENTIF depuis 2004. CENTIF 2004 lañ ko créé. Sénégalais kañ lañ xam CENTIF, Assane?
Xam nga ne boo ko xamee yàggut, fan yi daa ko xam moom.
Ñu ñëpp ci yem.
Waaw, fan
Ñu bëri CENTIF ñu ngi ko xam bi président Bassirou Diomaye Faye accès au pouvoir, ci la ñi xam CENTIF. Te CENTIF kat Ñu bëri def leen a tudd ci ay rapport, ay détournement. Xam nga tey association de malfaiteurs, mais ñoom ñëpp CENTIF lañ ci tudd si ci les 125 milliards yi. Tudd nañ ci Farba Ngom, Tahirou Sarr, tudd ci ñaari rokk Farba Ngom yi, tudd ci ki nga xamante ne mooy Amadou Sall. Xam nga bu ñu ñëwee rek Voilà, man Wally, c'est le cadet de mes soucis.
lañ tudd ñoom Waly. Waaye bu Waly bi yow.
Xam nga, pour man Wally, c'est le cadet de mes soucis.
Loolu mooy lan?
Nañ jël Wally Seck teg ko nële, parce que y a plus grave que Wally Seck.
Maam yoonam nekku si.
Non, si taxe na ci, parce que CENTIF du caaxaan. Gis nga Assane.
Kon tax nga ne nañ jël Waly tege ko nële?
Non, xam nga tax ma la. Parce que dama jàpp ne Amadou Sall mii, lu ji njaag mooy njaag. Tey rek ñu ngi gis ay beneen détournement, beneen mbir mu doy waar boo xamante ne fii 16 et quelques milliards la ñu ci tudd Amadou Sall mi.
Si mbiru oto.
Ci waaw.
Kooku bi ñu ko koy jox Macky daanu na.
Waaw yow.
Ba pare ñu doog
Moo tax ma ne tey jii ñoom dafa am noo xamante ne ñoom lañ doon comporté woo ci bopp réew mi. Li ñuy wax l'implication ou l'ingérence de la famille dans les affaires de l'État. Tey dafa amoon ñoo xamante ne mooy ñoom Amadou Sall. Lan moo taxoon ñu am benn doole ba ñu leen di dégg ci ay détournement, ah, ci ay association de malfaiteurs, ci ay 125 milliards? Lan moo waral loolu nga jàpp ne? Mais c'est parce que dañu jàppee woon nguur gi seen moomeelu bopp. Macky Sall Waa léegi Macky Sall moo ko waxoon, nee na Amadou Sall chômeur la.
ñu ko woon dara, Amadou Sall yoonam nekkutoon ci réew mi.
Occupé benn poste responsable. Chômeur léegi, chômeur naka lañ koy tuddee ci ay milliards yoo xamante ne dañ ko détourné?
Mais li ci xaw a jaaxal ñëpp nag mooy milliards yi nga wax ak ñi ñu ko seq. Ku demee ni Madiambal génn def texte di kaasal Wally Seck, ndekete moom keppengele nañ ko ay 25 milliards ak yooyu. Est-ce que loolu war mën naa dugg ci sa bopp yow, ñu ni Madiambal Diagne topp ñu ngi koy toppee 25 milliards, est-ce que loolu mën naa dugg sa bopp?
Xam nga, balaa mooy ñëw ci Madiambal Diagne.
Waaw.
Damay wax ak Sénégalais yi.
Bisimilah.
Parce que il faut Sénégalais yi xam ñii ñu téye ci kaso bi.
Luñ def?
Téyewuñ leen rek ngir ñu ne dañuy fayantoo wala nangam, déedéet. Gis nga li xew Népal? Gis nga li xew Népal?
Non.
Ministre des finances, këram lañ ko fekk, diri ko, di wër ministre yi, di leen duma. Te li xew Sénégal moo gën a pire que li xew Népal, parce que ñii ñu faloon dénk leen budget bu yaatu pour ñu tabaxal ñu Sénégal, ñoom ñoo jëlu as alalu Sénégal, sàcc ko ba pare di ko gardaajoo seen biir. Mais ay milliers et des milliers de milliards la ñu détourné. Wax naa la ko ci rapport Cour des comptes. Banque mondiale bi mu ñëwee, mais dafa dëggal loolu. Ousmane Sonko bi mu toogee di def benn point de presse bi muy soog a falu, ne dañu yaakaaroon ne waaye fekk na ñu ngi ci au quatrième sous-sol di wax, nit ñi dañ ko weddi woon. Mais bi Cour des comptes ñëwee, dafa ne ko: Ousmane, li nga wax am, li nga wax li am moo gën a garaaw loolu. Déggoo leen ci Farba Ngom li mu am ci suuf, boo ko boolee moo ëpp Ndakaaru Njaay gii. Tahirou Sarr mi ñu jàpp, mu génne ay milliers, ay milliards teg ci kaw table bi. Lat Diop mii nga xamante ne dañ koo téye ci ay preuves yu leer lañ ko téye. Moustapha Diop mii, mais nga yaakaar ne ay caaxaan la moo tax ñu jàppaleen nii. Trésor, xaalis boo xamante ne normalement dafa waroon jaar trésor, mais jaarul trésor. Li gën a garaaw mooy Assemblée nationale dafa am loo xamante ne moom moo ko mën a moom moo ko moo am sañ-sañ bi, maanaam bépp budget boo xamante ne dafa war a mën a jariñ réew mi, dañ ko voté Assemblée nationale ba pare mu soo ko jaar trésor, ñu mën ko utiliser. Waaye xaalis boobu ñu nga xamante ne xaalisu sénégalais yi la, ñu koy jël di ko tibb te jaarul trésor, amul traçabilité. Bor boo xamante ne tey ji jël nañ ko mu war a jariñ sénégalais yi, muy 4500 milliards, muy dette cachée mu ne feng meng te kenn gisu ko, 600 milliards yu kenn tegul bët. Ana xaalis bi? Ana xaalis bi? Dañuy xam nga li problème bi mooy ñoom dinañ goqi xaalisu Sénégal par force.
Ñoom kay pour goqi ko nag, ñi teg ay garantie kay amuñu problème.
Parce que nag Waaw, mais xam nga Xam nga man mënuma comprendre leen, Assane.
garantie.
Assane, mënuma comprendre tey jii nga jël moomeelu sénégalais yëpp daal di koy détourner, xaalisu Sénégal yëpp nga jël ko gardaajoo ko, ñu ne la ah, xaalis bi lañ bëgg nga delloo si ko, nga ne waaw, mën naa ci joxe 11 milliards, ñu bàyyi ma génn. Xam nga loolu nag laa koy mën.
Ki doon tëj suñu internet bi.
Waaw.
Xaalis bi ñu leen doon toppee, xam nga moom daa daw, mais kañ sa jàpp bi mu ñëwee, bi mu tegee garantie, dañ ko bàyyi mu dem.
Waaw, mais li ma d'accordul mooy ki sàcc xar, ñu ne ko yow xaru jàmbur nga sàcc, mu ne non, boo leen bëggee mën naa indi pooj geeg fàllare gi, mën naa indi pooj beeg fàllare bi, li ci des ngeen bàyyi ma ma dem.
Moo gën ñàkk di.
Yaa ngi dégg?
Jël pooj beeg fàllare gi gën ñàkk.
Yow nga sàccam xar, ñu ne la indil xar mi, nga ne mën naa indi pooj beeg fàllare bi, ñu bàyyi ma génn. Pourquoi ñu nangul ko milliardaire bi te nanguluñ ko ki nga xamante ne moo sàcc xar mi? Li may bañ mooy privilège de juridiction.
Non, mënut a ñàkk nag.
Xam nga privilège de juridiction.
Loolu mënut a ñàkk.
Non Assane.
Il faut mu am.
Assane, nañu waxante dëgg. Man dama d'accord tey jii que bépp Sénégalais bu détourner l'argent du contribuable, yoon dafa war a dal sa kaw ba bu ëllëgee keneen du sañ a détourner li nga xamante ne moomeelu ñëpp la.
Mais lii ñu leen def kay dal ci kaw la, ndax bi ñu leen jàppeek léegi bàyyi leen ci kaso bi, am nañu fa am presque at ak nangam. Léegi kay bis buñ ko lijjantee la nga fa jot a tëdd léegi ci ko am na ñoo xam ne bu leen waxoon génne leen temps teñ bàyyi leen, dañ koy def. Loolu léegi corrigé la, loolu kay doy na. 15 jours donc kaso doy na.
15 jours kaso doy na. Waaye léegi doomu sénégalais yi defal naa ko rek doomu sénégalais yi ñuy jiiñ te defuñ ko nag, ñu tëj leen ci kaso bi, yóbbu leen paquetage, ñooñu mérité wuñ génn ci kaso bi.
Exemple laa dama ne 15 No, métti na.
Ñooñu.
Mais ñoom ay ndaw lañ, xamaguñ cafka ak neexaayu àdduna. Te ñii dañoo xis xam cafka gi, kilim yi, seen yaram yi dund dund bu neex.
Ah, d'accord.
noos ba seen yaram xam na loolu ba pare.
Ah, d'accord. Kon daal Assane, bàyyi caaxaan gi nga nekkee.
Non, wër na Yàlla, seen yaram bu ñu leen dundee Non,
Assane ci Assane, ci caaxaan képp nga nekk. Parce que non Assane, yow li nga ma bëgg a wax mooy que ñee ñu dugal ci kaso bi te ñu détourné ay milliards, ñoo gën yeneen doomi sénégalais yi ñu tëj ci kaso bi te ñu.
Non, gënuñu ne, mais waruñu ne bokk ni ñu leen di pratiquer.
Lu tax loolu?
Non, bokkuñu yaram.
Dafa am sénégalais yu gën yeneen sénégalais.
Waaw, bokkuñu yaram.
Bokkuñu.
Bokkuñu yaram, bokkuñu doxalin, bokkuñu dara. Nii ak nii la, comme gauche ak droite.
Waaw, parce que.
Xam nga man li ma àttan, mën nañ maa tampale, mën nañ maa kii, mais ku demee ni Farba mënut loolu, ku demee ne keneen mënut loolu. Te man bu ma àndoon ak Farba tey, ñu def ñu ne ma Assane kat yow fii Farba fee, du ma naqari.
Mais Assane, est-ce que xam nga ne lii ñu def nii, bu ñu ko defoon Chine, dañ leen di tëj seen giiru dund?
Dañu.
Lii ñu def nii, bu ñu ko defoon Chine, dañ leen di tëj seen giiru dund.
Ëpp naa def.
Am na dëkk yoo xamante ne détournement de deniers publics dañ ko criminaliser.
Waaw, léegi kon ñoom duñ ko def, kon ñoom duñ ko def.
Crime la fa. Yaa ngi dégg.
Mais nañ ko def fii, fii nañ ko voté.
Mais man dama jàpp ne tey jii, Li ma jàpp Assane mooy ñii détourné ay milliards, ils sont pires que ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci paquetage bi, parce que ñooñu dañoo sàcc wala ñu tox benn joint yamba, wala ñu def benn crime, ñu jàpp leen dugal ci kaso bi.
Ñu def ko fii.
Mais ñii ay milliards yi ñu détourné, milliards yooyu xam nga dafa waroon jariñ Sénégal. Assane, milliards yooyu moo waroon dem ci santé. Assane, milliards yooyu moo waroon dem ci insuffisance rénale rénaux yi. Assane, milliards yooyu ñu détourné moo waroon dem ci liy wàññi dund gi. Assane, bu ñu demee ba ne Sénégalais yi Covid dafa am, Ousmane Sonko musul toog ak Macky, ci la mës a dugg Fële palais ngir bëgg Sénégal.
Palais.
Assane, ñooñu restez chez vous. Ndeke boobu bi ñuy toog seen kër, ñoom ñu ngi séddoo xaalisu, ñu ngi séddoo alalu askan wi. Assane, lan moo gën a ñaaw rapport Covid boobu? Léegi Assane, est-ce que Sénégalais dafa am sénégalais boo xamante ni dafa gën beneen sénégalais? Assane, Amadou Sall mi ngay wax, le fils de Macky Sall.
Moom jiitewu fi dara.
Jiitewu fi dara, ñu koy tudd ci ay milliards. Fan la jëlee milliards yooyu? Ba pare ay entreprise fictif ñu tudd ko ci, ay prête-nom ñu tudd ko ci, association de malfaiteurs ñu tudd ko ci. Beneen bi nag mooy ñëpp xam nañ ne c'était un recruteur de nervis.
Yooyu yëpp ñun ñoo ko si tudd rek.
Non, amul tudd. Fii non, dafal nànk.
Waaye gisuñu texte Benn texte boo xamante ni Si la jógee ñu tudd ko ci.
Dafal nànk Assane. Assane. Assane, Amadou Sall, mais gis nañ ci ay mbër yu ko tudd ne moo ñëwoon may leen ay Jakarta, ay nangam sangam.
Loolu kay mën na ko.
Ah.
Yow mii sax, yow yaa ngi def social sa koñ.
Wan defuma social ndax awma social. Man sama bopp laa dal.
Ah, kay yaa ngi def
Beneen bi mooy Assane, beneen bi mooy Assane, mais Dof Ndeye mii ñuy wax, dama xarit ak Amadou Sall. Gis nañ fi manifestation boo xamante ne mais alkaati dañ taxaw, Dof Ndeye taxaw te jaase.
Léegi loola koo ko bëgg a ji.
Ah mais yow defal nànk, xarit ak Amadou Sall moo ko may loolu.
Xaritu déedéet.
Xam nga, defal nànk.
Nekku fa.
Ñoom c'était des recruteurs de nervis Assane, encore une fois. Assane, ñii li ñu def Sénégal waratuñu woon ñoom toog di wax. Xam nga Assane, man dama jàpp ne man bi nguur gi faloo dama leen a xawoon a mere. Parce que bukk bi yebay gaynde ci doxin ba la. Gis nga ñi nga xamante ne ñoo def ay délits yu doy waar, ñii lor sénégalais yi, détourné alalu askan wi, mais ñii Assane amuñu woon droit nekk ci penc bi di wax. Ñii ñu waroon noppi lañu, ils doivent raser les murs. Mais bi ñu faloo, ñu ne kuy président de la République du Sénégal, ñu ne Bassirou Diomaye Faye, kuy premier ministre, ñu ne Ousmane Sonko.
Mais ñëpp, ñoom ñëpp dañoo daw làqatu.
Wala ñu génn réew mi.
Ñenn ñi daw génn réew mi. Waaye bi ñu toogee lu yàgg, gis ne dara xewul, convoqué wuñ kenn, ba pare di leen wax waxu dialogue ak juboo, ci lañ am fit génn di wax.
Waay, waaw.
Léegi nag Assane, gis nga bu ñuy ñëw benn benn ci dossier yooyu, dama la wax ne tey mandat d'arrêt international la ñu war a fëgg kii di Amadou Sall.
Waaw, ñun mënuñoo lijjanti li fi nekk di demande.
Waa si, xamu tax.
Il faut ñu lijjanti ñi fi nekk ba pare kay.
Waaw, ñi fi nekk.
Ndax ñun ñu jàppagul, amagul kenn kuñ si lijjanti.
Xam nga ñi fi Ah Assane, li ngay wax ni foo ko teg?
ñu jàpp ñu amagul benn bu lijjantiku. Ban moo si lijjantiku?
Foo ko teg?
Kan la, kan la?
Yow, le cas Farba Ngom.
Lijjantiku wut de.
Mais ñu ngi ciy def ay enquêtes yu leer.
Waaw, ñu ngi siy def ba balee kañ la?
Ah mais enquêtes yi leerul.
Non, parce que at ak nangam.
Waaw.
Dara leerul, amul kenn ko xam ne nee nañ ah ay la yéwén kii kat dañ ko doon topp si 10,000 yi, 10,000 yi moo ko def, nangu nañ ko, def nañ ko Sénégal, teg nañ ko daan bii.
Xam nga, xam nga Assane.
Fi mu nekk nii ba léegi ay tuuma rek lañ leen toppee, ay tuuma.
Assane, CENTIF du ay caaxaan.
Mais dama ne CENTIF léeg-léeg mu topp nit, ñu ñëw ba egg si, ñu xool xam ne kat kii kat ndekete fi ñu ko topp def na ko fa mu ko war a def.
Assane, wax ma wax ma ku CENTIF mos a topp.
CENTIF laa man na dama Dama ne CENTIF mën na laa topp.
Waaw. Non, mën na laa topp.
Gis ne maas
Mais ñii ñu topp tey jii, dañoo def.
Waaw. Mais dama ne la CENTIF mën na laa topp, gis ne maas mi ko retiré na fii nii, maas dugal na fii nii, maas dugal na fii nii, ñoom jébb ko, ñu yëpp ñu ne ko maas dañoo gis nga dugal lii, lii foo ko dugal, nga ni lii de Assane Mesere laa ko jox, def na si nangam ak nangam, lii diw laa ko jox, mu leer, ñun la demal sa yoon.
C'est que nag yow booy wax ni.
Ñu la demal sa yoon, nii lay demee.
Booy wax ni dama Booy wax ni Assane, damay xam ne xamoo CENTIF.
Mën nañ laa téye, mais mën nañ la bàyyi dem sa yoon. Non, CENTIF mën na laa topp ba si biir, ay tuuma la rek.
Xam nga, non, xam nga CENTIF bokkul ak yeneen organisation.
Lim gis rek la wone.
Xam nga CENTIF du tëb tëb rek tuumal nit, Assane.
Ne tuumaalu, mais lim gis dañu gis naa maas def lii ak lii ak lii ak lii, def rapport yóbbu.
Léegi foofu loolu laa la bëgg a leeral Assane, CENTIF du tëb tëb rek jékki-jékki tuumal nit. Asaf, CENTIF, gis nga bu ñu naan dossier yi dafa yéex, dafa yéex, dafa yéex, boobu CENTIF mi ngi liggéey liggéey bu am solo. CENTIF bu xasee ba jël dossier jébbal ko procureur, mooy am na matière.
Am na matière, mais enquête ba xam matière bi ma am lan la.
Non, defal nànk. CENTIF, déggoo li ma la wax.
Naan ko lii lu tax nga def ko. Lii foo ko dugal, laaju ko.
Xam nga Non, déedéet, xam nga lu tax?
daa gis maas def rek mu ne maas def. La sa biir yoonam du
Xam nga lu tax? CENTIF du woo diw naan ko nangam nangam, dafay gis loo xamante ne ab njubadi la, mu constaté ko, def rapport am, jébbal procureur.
Waaw, léegi nag procureur bu laajee.
Waaw.
Nga leeral ko li nga dugal, dañ lay bàyyi nga dem.
Mu ngoog, jeex na. Waaye nag.
Léegi kay moo tax.
Waaye nag CENTIF du ay caaxaan. Loolu lu leer laa la wax. Ñii ñu tudd ci CENTIF yëpp tey ji, xam nga Assane lan moo waral nekk taxawaay bi? Ah, mooy ces délinquants financiers là, ñi nga xamante ne tey ji dañoo jël alalu Sénégal yóbbu ko, ñu fexe nañ naka lañ leen di téye ba ñu détourné, ba ñu indi delloo alalu Sénégal benn. Ñaareel ba moo ñu yemale sénégalais yëpp. Yemale sénégalais yëpp, ki détourné alal ay milliards ak ki sàcc ginaar, mais fi ñu nekk ñoom dañu war a boole fi ñu nekk ñoom ñi paquetage la ñu war a dem.
Moom kenn àndu ci.
Yaa non, yaa ci àndul. Mais man dama jàpp ne.
Non.
Ki
am milliardaire moom des ku boole ku yor ay 10,000 ak 20,000, mënuñoo nekk. Loolu moom maas teg ko ci suuf ndànk.
Mais Assane.
Falal teg ko ci suuf rek, dimbali ma rek.
Assane, milliardaire bi ngay wax.
Ma ni milliardaire.
Assane, milliardaire bi ngay wax, Assane, xanaa xamoon ni ñi ay sàcc lañu, ñu ci bëri.
Ay sàcc lañ, mais sàcc lañ.
Yow d'accord nga ne ay sàcc lañ.
Jox leen ko àq.
Mais Assane, ma laaj la benn, ma posé la benn question: ki sàcc milliard ak ki sàcc ginaar, kan moo gën a garaaw? Ku gën a yéeme?
Ginaar moom yóbbuwul kenn kaso.
Buñ de Waaw, déet déet déet, demal nga sàcc ginaaru jàmbur.
Ñun ñooy waxee noonu rek. Koy du ma yóbbu fenn, dama koy fay dong.
Déet, demal dugg Poulailler saa njóog, daal di xëcc fay ginaar xool.
Mais Mass, xam naa ni.
Mais li ma la bëgg a wax foofu mooy.
Foofu ñu ngi fi ba léegi.
Li ma la bëgg a wax foofu mooy, gis nga Assane, man sama jëmmi bopp dama jàpp ne CENTIF mi ngi def liggéey bu am solo, waaye nañu fexe ba képp koo xamante ne détourné nga un centime du Sénégal te moomoo ko, nga delloo si alalu Sénégal.
Mais El Hadj Diouf nee na nañ ko waxtaane si suuf, luñ mënta waxtaane amut. Kuñ gis ku ràpp ku CENTIF tudd, nañ la woo si suuf waxtaan ak yow, lijjanti ko.
Waaw, nga yaakaar loolu amul.
Kenn bañ a yëg.
Assane, ma wax la fii tey ma wax la fii tey, am na ñoo xamante ne ñu ngi remboursé.
Moo gën a ëpp sutura Waaw, loolu ëpp sutura.
Am na ñoo xamante ne biñ leen tuddee, bu jàpp ne dañ jékki-jékki woo nit na non, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci suuf di remboursé.
Mais nag bu dee nit kuñ xam, loolu baaxul ci état. Baax na ci ki sàcc delloo, waaye baaxul ci état. Xam nga tey ji bu Sénégal gépp naan maas mi moo ñu yoroon nangam, maas mi moo jiite woon nangam, maas mi moo jiite woon santé, maas mi Covid bi li ci maas def, li ci maas nangam, ñëpp ni maas mi bu gaa yi ñëwee tey mu dee, kenn tuddul maas. Ñu ne waa lu tax tudduñu maas? Ñu naan ah, est-ce que delloowut, est-ce que delloowut? Su boobaa dañ naan maas kat ndekete ñun ñoo daan bàkkaaru ak di tooñ, waaye maas defut dara, fekk na maas delloo na ci suuf. Kon nag delloo suuf day jar ñu ne ah, maas kat la ko war la woon ak Sénégal def na ko, yem foofu. Ñu xam ne maas mi daa delloo.
Waaw.
Léegi nag si côté Madiambal bi, dañoo gis ni yow journaliste bi nga démissionné, yow nga démissionné Walfadjri ngir far dem jublu si la nga bëgg. Damaa gis ni loolu kon Madiambal bu yëgoon def ko, démissionné woon si mbirum journaliste yi dem dugg si politique. Ndax li nga bañ foofu ndekete mooy nga doon ab journaliste pare di dugg si yeneen. Ba lii la sa fekk, ndax li ñu koy tuumaal nii moom it ñu ni 25 milliards moom su amee moom mooy tàkk na ba jeex tàkk.
Waaw, xam nga.
En tant que journaliste.
Xam nga, man dama jàpp ne Madiambal Diagne moom du référence ci milieu journalistique.
Ah waaye ku mën a lijjanti 25 milliards moom référence.
Man dama jàpp ne Madiambal Diagne c'est un manipulateur. Waaw, Madiambal Diagne manipulateur la.
Lu mu manipulé?
Waaw, Madiambal Diagne yàgg yàgg.
Lan la manipulé?
Xam nga, Madiambal Diagne yàgg naa def manipulation ci sos la dëkk ak wax loo xamante ne du dëgg. Madiambal Diagne xeex na régime bi ba sonn. Façon xeexin bu nekk def na ko.
Loolu du problème.
Yaa ngi dégg? Madiambal Diagne fan la mujjee? Dugal nañ ko ci liste.
Waaw. Waaw.
Kon nekkatul journaliste. Madiambal Diagne fa mu far xam nga ko, ña muy défendre xam nga leen. Il est dans la manipulation. Te gis nga nag kaddu Madiambal Diagne yooyu. Madiambal Diagne wax na fu lu ne, lu ne wax na ko fi Sénégal. Waaw, dem na ba Sénégal boo ne ki def ba ñuul kuk. Xam nañ ne
Mais li ñu koy jiiñ laa, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Léegi nag xam nga loolu dafa am loo xamante ne.
Gëm nga ko yow wala gëmoo ko laa?
Waaw, mais bañ a gëm.
Gëm nga ni sàcc sàcc la.
Mais bañ a gëm, man dama gëm ne tey jii gis naa coowal foncier yu bëri yoo xamante ne mais ñu ko ci tudd moom Madiambal Diagne.
Waaw.
Ba ci wàllum suuf. Mais beneen bi mooy, xam nga dañ ne dafa am benn entreprise boo xamante ne mi ngi tudd Ellipse. Entreprise boobu la ñu engagé woon pour tabax yoo xamante ne construction de 20 palais de justice. Léegi nag bu ñu engagé entreprise boobu, Madiambal moo nekkoon peut-être démarcheur bi ñoo xam da ci war a am wàll ci pourcentage ci yu bëri. Mais 20 000 21 milliards ñu tudd ci Madiambal Diagne. 21 milliards ñu tudd ci Madiambal Diagne encore une fois.
Mais bu dee chrétien la woon de, xanaa loolu ayut.
Bu dee la.
Chrétien ba am doole, chrétien 21 milliards, loolu ayut.
Assane, sérieux quoi, Assane.
Ah déet.
Gis nga gars yi, dama leen yàgg wax benn wax. Gis nga koo ci gis ci ñoom ñëpp nag, mu nekk ci média yi di tàlli tàlli di wax, dafa am dossier.
Dafa am dossier.
Waaw. Gis nga li ñu tudd ci Madiambal Diagne, tudd ci 21 milliards. Xam nga Assane, xam nga luy 21 milliards?
Xanaa xam ma ko de, waaye mel na ne bari na de.
21 milliards ñu tudd ko ci.
Mën naa defar hôpital.
Mais 21 milliards mën na tabax hôpital bu rëy, ñaari hôpital sax.
Ah kon de.
Man je dis que tey jii Madiambal Diagne, lépp loo xamante ne tudd nañ ko ci, man du ma ko ci génnee, parce que Madiambal était au sommet de l'État. Madiambal, waxuma wàllum suuf ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dégg nañ ko ci, mais je dis que tey jii lii ñu ko tudd ci 21 milliards, buñ ko convoqué, parce que pour leeral, moom jot na interdiction de sortie du territoire, Madiambal.
Ah, jot na.
Jot na ko, warul génn ci territoire sénégalais, parce que CENTIF encore une fois moo ñëw dugg en action. Lii mu génn muy lu leer, entreprise Ellipse bi pour la construction de 20 palais de justice, Madiambal Diagne ñu tudd ko ci d'une valeur de 21 milliards. Mais loolu c'est extrêmement grave. Bu fekkee commission la aussi, naka la nit mën a amee commission bu àgg ci 21 milliards? Donc lii maa ngi ciy xaar yoon leeral ko.
Yoon leeral ko.
Moo tax ma ne la koo fi gis muy cëpp cëppi encore fois di wax, Assane, wax ji yëpp xam nga lu ko waral? Am dossier.
Ab dossier. Léegi nag ñooñu tax na Abdou Karim Xrum Xax ak ay mbooloom ak ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom ñëpp génn nañ, chroniqueurs yi, yu opposants yi, dajaloo ak askan wi, nee nañ nañ bàyyi jàmbur yooyu ñu jàpp dugal ci kaso bi. Dox nañ doxu ñaxtu bu am doole. Noo gisee doxu ñaxtu bi ak liñ bëgg ñu baleen?
Waaw, mais xam nga nag dañu nekk ci démocratie. Ah, ñun ci démocratie la ñu nekk. Waaw, te démocratie nag, ku mu neex def sa manifestation, ku mu neex génn wax la la naqari ci buñ la ko autorisé. Ñoom am nañu droit génn def seen manifestation, mais ñan ñoo doon manifester?
Ay Sénégalais.
Ak lan moo waral manifestation bi?
Dañoo bëgg ñu bàyyi ñi ñu jàpp.
Ak ñan ñoo nekkoon ci manifestation boobu? Assane, gis nga projet bi dafa leeral lu bari. Projet Pastef ak xeex bi fi jaar leeral na ñu bari, leeral na ñi bëgg Sénégal, mais leeral na ñi nga xamante ne ce sont des ennemis du Sénégal, ñi bañ Sénégal dëgg ak naafeq yi.
Assane, mën nga comprendre tey jii benn Abdou Karim Gueye, benn Assane Diouf, pour ñam ci yam ci ñaar ñooñu rek.
Abdou Karim Gueye, Assane Diouf.
Waaw, ak ñeneen ñoo xamante ne Non, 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 xeexoo, non, ñooñu moom tudduma leen.
Abdou Diallo ak Moustapha Diakhaté.
Parce que ñaar ñi ma tudd dañ nekkoon ñaar ñoo xamante ne dañ daan ànd di daje ci.
Waaw, nga dëgg.
Daje ci combat yi.
Ñuy xeex pour la fi nekkoon jógee fi.
Di daje sur le terrain. Man dama dem ba xam ne nit ñi ay dafa am ñoo xam ne amuñu gëm-gëm, Assane, xam ñoo xam te ne amuñu gëm-gëm, parce que say kàddu démb yi bu warook yu tey yi, wala sa kàddu yu démb yi bu méngoog sa jëfi tey, yaa problème, Assane. Mais ñooñu lu ñu doon xeex?
La fi nekkoon jóge fi.
Assane, mën ngaa taxaw wàccu ñëpp di ko gis, nga sëgg di lekkaat ci wàccu googu. Moom la activiste yooyu def. Parce que mënoo ne démb da ngay xeex Macky, lu nekk nga taxaw yàq ko Farba Ngom, lu nekk nga taxaw yàq ko Macky Sall ak njabootam.
Karim moom jéggulu na leen ñoom ñëpp.
Yaa ngi dégg?
Daa juum, jéggulu.
Léegi tey jii nga ñëw taxaw.
Jéggulu leen.
Nga ñëw taxaw ne da ngay xeex ñi nga àndaloon di xeex. Mais loolu mooy wane ne yow amoo constance, amoo principe, amoo valeur. Abdou Karim Gueye moom bokkoon na ci ñi ma gën a bett.
Non nag, déet, dafa gis-gisam lay doxee rek.
Waaw, mais xam nga nag.
Mais gis na ni lam yaakaaroon ak li am du benn.
Assane, Abdou Karim Gueye gis Abdou Karim Gueye gis-gisam lay doxee, man sama gis-gis lay joxe.
lam yaakaaroon ak li am du benn. Kon lu tax mu lay bett te yow bettoo ko?
Voilà, moom boo ma dégloo nag, xam nga tax? Parce que man dama constant. Man li ma doon xeex démb moom lay xeex tey. Maas bu démb bi ak maas bu tey bi ñoo yem. Mais Abdou Karim Gueye bof sama waay la. Wax dëgg Yàlla, wala sama waay la woon.
Ah, lu ko wan ni?
Mais Abdou Karim Gueye, xam nga lan laa ko gën a meree ci jéggalu yi? Mooy bi mu demee
Li def nag jullit yi, dégg naa loolu mooy jullit dëgg de.
Non. Xam nga Waaw, xam nga Mais Abdou Karim Gueye, li ma bu ko neexee jéggalu ñëpp, c'est son affaire, ah.
Jullit dëgg bu tooñee day jéggalu. Doo rëy, doo rëy, rëy baaxut. Jéggalu, rëy rëy baaxut.
C'est son affaire, il peut s'excuser, mën na jéggalu ku ko neex. Mais man li ma gën a bett ci Abdou Karim Gueye mooy mu dem TFM jàkkaarloog Mamadou Mohamed Ndiaye.
Mohamed. Allahu akbar.
Naan ko maa ngi lay jéggalu.
Ah, wax na dëgg, da koo tooñ.
Ci nan la ko tooñee?
Daa yëkkati woon ay kàddu yu mu war a yëkkati di ko teg si Mohamed Ndiaye.
Yan kàddu la?
Moom moo ko xam.
Waaw, d'accord. Man nag daf ma bett. Xam nga tax mu bett ma? Parce que dama jëm da ci laa xam ne Abdou Karim Gueye mi gëmul dara te war na imam Alioune Badara Ndao, ndax kooku mu taxawaloon di Mouhamed Ndiaye moomu, mais kooku moo defoon revue de presse mensongère ci imam Alioune Badara Ndao, revue de presse boo xamante ne dafa qualifié imam Alioune Badara comme terroriste bu mag, yàq deru imam Alioune Badara Ndao. Tey Abdou Karim Gueye mii doon ànd ak imam Alioune Badara Ndao, ñëw toogaat ci benn plateau ak Mouhamed Ndiaye, ñëw di ko jéggalu. Moom dafa trahir l'image et l'honneur de imam Alioune Badara Ndao. Abdou Karim Gueye a trahi imam Alioune Badara Ndao. Man looloo ma metti. Man toog ci plateau jàkkaarloo ki defoon revue de presse bi naan ko maa ngi lay jéggalu, mooy Abdou Karim Gueye war na imam Alioune Badara Ndao. Ba pare Abdou Karim Gueye nañ ko tegal ay vaaram rek. Buñ ko tegalee ay vaaram.
Waaw.
Xoolal, kenn du émission ak moom, dañ koy tegal ay vaaram rek.
Bàyyi ko.
Abdou Karim Gueye ñii mu àndal, xam nga dafa ñaaw nag, vraiment dafa ñaaw. Man mënuma gëm ne ñii na tey dañoo organiser manifestation wala ñi ko jiite ñoom seen biir, ku nekk boo jëlee Moustapha Diakhaté, koo jël seen biir, Abdou Karim Gueye yàq na la musiba.
Ñëpp.
Ñëpp, ñoom ñëpp yàq na la musiba. Tey jii Ñooñu nga yàqoon musiba dañoo yàq réew mi, ñoo détourné alalu Sénégal.
Mais daa juumoon.
Wax bu ne nga wax ko ci ñoom, nga ñoom nga àndal tey ne da ngay manifester. Kon est-ce que nit kooku jar na sax di déglu ay waxam? Moo tax ma ne gis nga fam nit ñoo xamante ne tey jii, heureusement projet bi feeñal na leen. Sénégal yi xam ne gëmatuñu dara, parce que boo gëmee dara da ngay am constance, maanaam li nga doon xeex démb moom mu ngi xeex tey. Waaye seen manifestation, xam nga lan moo ko waral? Libéré leen sàcc yi. Manifestation bi loolu la woon.
Libéré leen sàcc.
Nañ libéré sàcc yi. On nous parle des gens qui ont détourné des milliers et des milliers de milliards.
Macha Allah.
L'argent du contribuable sénégalais. Détourneur de deniers publics yooyu. Ñu luubal alalu Sénégal. Ñu ne nañ manifester pour ñu génn, pour ñooñu génn.
Loolu moo nekkoon manifestation bi.
Loolu du xalaat moom.
Léegi nag, comme ñoom amuñu jom ba ñu organiser manifestation ci réew mi, ñu ne nañ libérer ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénkoon réew mi, ñu jël alalu Sénégal luubal ko ay milliards. Yow nga ne nañ bàyyi sàcc yooyu, moo tax ngay manifester ba loolu yow la concerné. Démocratie la ñu nekk, ku nekk mën naa manifester, mais aussi mënuñu d'accord ci lenn. Organiser manifestation, taxaw ci biir digg manifestation bi di saaga un premier ministre. Loolu mënuñ ci d'accord.
Léegi loolu loo ciy pexe?
Xamul tax.
Ak loo ci man yow?
Man dama jàpp ne yoon dafa war a dal seen kaw.
Déet, manifestation kay amul yoon dal si.
Non, manifestation. Xam nga man mën naa def manifestation, sañ naa def manifestation ba pare taxaw saaga président. Mais boo ko defee, Assane, nañu waxante dëgg.
Macky lu ne lañ ko doon wax de.
Assane, léegi la yomb de. Ma ñoom Abdou, gis nga ñii di def manifestation nii. Mais nguuru Macky boo mësaan def manifestation, wax loo war ta wax ca manifestation ba, balaa ngay génn ci manifestation bi ñu la kirtim téye.
Si manifestation.
Waaw, ca manifestation ba lañ lay fekk. Yow fii def nañ ci émission, nit te pare émission ñu xaar ko ci suuf, mu pare ñu gàddu yóbbu.
Émission la, mais manifestation kay nee nañ buñ ko autorisé.
Assane, Autoriser manifestation, ça veut pas dire que dañoo autoriser nit ki mu am la latitude d'insulter le premier ministre.
loo mën a wax baax na.
Loolu yoon waratul négocier ci yu mel noonu. Fépp foo mën a nekk manqué, parce que mën nga def sa manifestation, libérer Farba Ngom, libérer Tahirou Sarr, libérer Badara Gadiaga, libérer nangam, tëgg say mbool. Gis naa fa sax ay tëggu mbool ak i bongomaan ci manifestation, gis naa ko fa. Yaa ngi dégg, c'est la première fois ma gis Sénégal ci manifestation ñu topp Badara, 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 tëgg nangam sangam. Yaa ngi dégg, mais am nañ ci droit parce que on est en démocratie, on est en démocratie. Waaye nag li ma mënul d'accord mooy ñu def manifestation ba pare taxaw ci manifestation bi di saaga premier ministre bi. Te nag yow te man Waaw nag xam te nag doxu ñaxtu boobu, Assane, xam nga lu ma ci jaaxal?
Dañuy doxu ñaxtu de.
Yow waxoo ceeb cher na, waxoo dëwlin cher na, waxoo askan wi sonn nañ, waxoo hôpitaux yi
manqué nañ
manqué nañ nangam. Yow kaasoo dara. Xam nga ñëw ci manifestation te l'objectif de la manifestation, mais mënoo xam ñii lan moo nekk seen paquet d'activité. Toog daal, ñoom li ñu ci jublu mooy Sonko dégage. Ñëw ba ci manifestation ba, Sonko, Sonko, Sonko rek nga fay dégg. Waa ji, waa ji, Sonko, Sonko. Maanaam Sonko mooy seen problème, Sonko mooy seen problème. Te gis nga manifestation boobu, xam nga lan la? Li nga fa gis yëpp mooy doole opposition bi. Ndeysaan, romb nañ sax benn maire bu jaay crème an yóbbaale ko ci manifestation bi, maanaam dëkk bi daa métti. Ça veut dire que ñii manifestation bi c'était juste benn alibi pour taxaw ku nekk yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci deru Ousmane Sonko. Te nag dafa am ñoo xamante ne bu nu ma wax ci ñoom, bëggatuma sax di wax ci ñoom, muy Moustapha Diakhaté. Xam nga buñ nee Sénégal ki saaga yonent bi ba ay sët sëtaatam da koy dégg. Buñ nee ku ki saaga yonent bi, dañ naan la Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Kàddu googu lu ko gën a ñaaw?
Dara.
Image boobu, mais Assane, di nga judd ba say sët sëtaat di sët, buñ nee Sénégal ki saaga yonent bi rek xam nañ ni Moustapha Diakhaté la.
Loolu doy na waar.
Yaa ngi dégg? Kon kooku lu mu wax waratul metti kenn, waratul jaaxal kenn, ndax ki attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku jàpp naa ne waratuñ ko waratuñu waratul wax nit dara mu metti ko. Beneen bi mooy Moustapha Diakhaté moom, mais day yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin teg ko ci procureur, teg ko ci Ousmane Sonko, di def lu ko neex. Man ma jàpp ne dans un pays de droit, le droit s'applique à tout le monde. Moustapha Diakhaté mag la moo xamante ne mag mu ñu war a yar la, ndax mag mu yare di ko bootul ci penc mi la ko ay xale di yar ci penc mi. Boo demee ba am yenn âge yi, da nga am discours boo war a tenir. Mais Moustapha Diakhaté du référence, parce que saa yu toogee ñëpp di ko déggu, wax ju tegginewu, wax ju ñaaw lay jël di ko teg ci njiitu réew mi wala mu koy teg ci premier ministre Ousmane Sonko.
Nga xam naa ne li ñu yor ci waxtu jeex na, ndax def nañ benn waxtu. Waaye li may tëjee ne damaa gis nga wax ñaar yu am solo, mooy ñiy doxu ñaxtu di yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa tegginiw di ko teg ci Ousmane Sonko. Nga wax Moustapha Diakhaté kàddu yi nga xam ne da ko yëkkati te tegginiw di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Muy lu ñaaw nag, lu ñuy naqar la. Mais ku demee ne yow mi dañuy gis ngay def loolu, di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni tegginiwul di ko teg ci kaw homme politique. Te homme politique mooy nit ki nga xamante ni jóg na doon ab politique am ñu ko gëm ci politique, am ñu koy topp. Mu am mbooloo. Mais yow boo ñëwee toog ci opposition bi, kii leader politique yi opposition bi, kuñ la indi nga dal ci kaw mi bëgg a dee. Ki nga siy gën a yeb nag mooy Pape Djibril Fall. Te Pape Djibril Fall kilifa la, Am ñu ko gëm, mais yow kàddu yi léegi da ngay yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kàddu ñàkk de war ma la di ko teg si kawam. Lu waral ngay def loolu?
Assane, man Mass Mboup, génneel ma kàddu gu ma wax ma sa saaga.
Mosoo ni Pape Djibril mi day fen.
Non, xam nga, defal nànk.
Maa ko mas a dégg vidéo bu ma
Non, déglu ma rek. Xam nga da nga ne ay homme politique yoo xam dama leen di wax lu bon.
Waaw.
Man bokk naa ci ñi nga xamante ne dama gëm démocratie.
Waaw.
Dama gëm ne réew mi, APR ay nit lañu.
Pape Djibril.
Non, déglu ma rek, ba may damay ñëw rek fa laa jëm. Dama gëm ne démocratie la ñu nekk. Gis nga tey amul haine bu ma am man Mass Mboup ji ci waa APR. Dafa am lu ñu gëm, ma am lu ñu gëm, lu ma gëm, ma di ko défendre. Comprendre nga? Kàddu goo xamante ne ab saaga la, ma jël ko teg ko ci homme politique. Dinaa wax nag man peut-être sama Waaw, sama réaction.
Pape Djibril wax ba pare. Nga naan kii moom fen na, fen na, fen ba.
Non, xam nga nag, xam nga xam nga
xam Pape Djibril homme politique la, am na mbooloo.
Xam nga nag la ka ban mbooloo la Pape Djibril am?
Am na mbooloo politique, mu du ko def député. Ñaari yoon député, ñaari yoon. Ku mu mbooloo
Déedéet, déedéet, defal nànk. Pape Djibril lan moo ko dugal assemblée nationale?
Dama la ku doonu ku amul mbooloo doo doon député.
Non, defal nànk. Pape Djibril lan moo ko dugal assemblée nationale?
Nit ñi.
Lan moo ko dugal ñi?
La fa dugal ñee.
Bu Pape Djibril bu doon saa yi Déthié Fall mi pousse Barthélémy Dias, mais Pape Djibril lu nekk député.
Mais am na mbooloo de, ak lu si mën di xew bari na mbooloo.
Xam nga tey li may wax mooy Pape Djibril Fall, man boo gisee may wax ca dama dem ba Pape Djibril Fall def ma cas de conscience. Xam nga, gis nga sortie bi mujj rek, Pape Djibril moo am, moo dem ba am, Pape Djibril moo dem ba man franchement parler bëggoon sax di wax ci moom.
Waaw, waroo wax dara si
Mais Pape Djibril ah moo mën wax lu dul dëgg encore une fois.
Voilà li may wax.
Xam nga li toog, non, defal nànk.
De li ngay wax.
Xam nga Waaw, xam nga, non, defal nànk.
Gisoo ko yow.
Pape Waaye Pape, yow gis nga li mu mujjee wax, gis nga ko.
Mais man li muy wax am na xam dama koy gis. Lan la?
Ñu ngi Italie, ñu ngi Espagne, yëkkati alal bi di ko mooy waa Italie.
Waaye gisoo ko, nee ko gisuma
Nu ko waxatee sax, nee na ñu ngi Italie, ñu ngi lan, ñu ngi ci hôtel yi, ñu ngi ci lan, yëkkati alal bi di ko may waa Italie.
Waaw.
Yow Sonko dem di wax ci diaspora bond, naka la Sénégalais yi mën a def ba participer à l'économie du Sénégal, lan moo mën a fructifier l'économie du Sénégal, di ci wax naka la Sénégalais yi amee tey indi seen participation ci liy dooleel économie Sénégal. Yow nga ne Ousmane Sonko ma nga Italie, occupé hôtel yi, yëkkati alal di ko may waa Italie. Xam nga Pape Djibril nag, wax dëgg Yàlla, du may bëgg wax ci moom, mais Pape Djibril ci boppam.
Bu ko waxati loolu rek.
Non, xoolal, moo war a xoolaat boppam. Xam nga dama war a xoolaat boppam.
Bu ko waxati loolu.
Yaa ngi dégg?
Kilifa la, am nañu ko gëm si politique.
Non, da nga naan sa kilifa la.
Man kilifa ñu bari.
Non, man du sama kilifa nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga sa kilifa nanguwoo ko laal.
Pape Djibril ba muy njëkk Ba muy njëkk a def manipulation.
Bu waroo laal kilifa.
Boobu benn manifestation la, man maa toog, Guy Marius Sagna, Mimi Touré toog nii, ñett ñoo toogoon nii. Bi ko xale yi bi muy wax, xale yi Pastef jóg, man maa ngi taxawoon ci diggante bi. Man temps yooyu ñu ngi ci opposition bi. Maa taxawoon ci diggante ma public di calmer public, naan bu leen ko wax dara. Mu génn am lu mu wax loo xamante ne du dëgg, ma toog ci plateau bi ma naan.
Déet, yow fekke woo ko.
Non, maa ko fekk, maa dëgg.
Non, ba mu génnee laa foofu, yow li nga fekkee, mais ba muy ñibbi laa.
Non, wax ma Non, ci biir ba muy ñibbi.
ba mu gisee jaasi ak yat ya. Non, jaasi ya muy wax wala yat. Wala lam sa mën a am.
Non, xam nga Xam nga, non, ci biir laa wax man.
loolu sa bitti la. Non, si biir kay. Waaw, Moom waxul si biir bi muy ñibbi, bi muy ñibbi laa wax.
Yaa ngi dégg. Gis nga, du ma attardé wu sax ci Pape Djibril Fall.
Bu ko defati,
Pape Djibril Fall lu ma def?
Baal jàmbur bi ngay wax ni.
Non, defal naa ko. Non, xam nga, na bàyyi meew, na bàyyi wax lu dëgg. Pape Djibril dafa, xam nga problème bi mooy boo demee bay wax Pape Djibril, xanaa ñu bëgg ñu bëri dañ ko nawoon.
Ba léegi dañ ko naw.
Ñu bëri dañ ko nawoon parce que non, dafa ma ni jamono ji moom dafa ma ni ko dëgg liggéey. Pape Djibril bu génnee wax rek, mais li muy wax dafay safaanoo ak dëgg.
Baax na.
Saa yu waxee rek, saa waay, Pape Djibril wax na loo xamante ne da nga naan mais kii li muy wax fan la ko jëlee, encore une fois. Te loolu nag du defar image am, parce que mën nga opposé wu par des idées, par des propositions, wala gisoo loo xam d'accord ci nga taxaw fustiger ko rigoureusement, mais bul sos. Te bu yàggee nag, lu ñu wax nga ne am naa ci histoire, am naa benn góor goo xamante ne waxoon na ma nangam, ah, oxygène, ah, mujj gi nga ne am na jën yoo xamante ne ba ñu yor affaire jën yi génn na la loolu amul.
Loolu yéen a ko xamul
Pape Djibril dugg ci ndox mi, yow lan mooy? Et puis loolu dafa weesu façon de politique boobu. Assane, nga dem ci yow dugg ba ndox bi boo war waraan ba duggoon ci yére bi li muy wax. Mais pour dire que Assane, façon politique boobu dafa xewi encore une fois. Te ñoom encore une fois seen problème, wax naa la ko tey jii, seen problème mooy Ousmane Sonko. Seen problème mooy Ousmane Sonko. Lii ñuy def yëpp tey, mënoon nañ nekk une opposition bu am doole, une opposition boo xamante constructive, buy dimbali état bi ci lu bëri.
Parce que opposition ci dëkk dafa baax, waaye ban façon opposition di nii la ñu opposé. Donc ñoom, ils devraient revoir aussi leur manière de s'opposer. Man loolu laa gëm. Fii Sénégal dafa am loo xamante ne ci manipulation lañ dëkk. Fa am ay télévision yoo xamante ne dañoo dëkk ci manipulation.
Si gan wet?
Waaw, parce Non, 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 non.
Opposition bi wala pouvoir bi wala ñaar yëpp?
Dafa am Non, non, non.
Ñaari wet yëpp. Wala wet gi la ci arrangé rek.
Non, xam nga, man dama jàpp ne buñ boo demee bañ tuddee la kër dof yi, war ngaa xoolaat sa bopp. Boo demee ba ñu tuddee la kër dof yi, war ngaa xoolaat sa bopp, ndax ñi fay toog di def yëpp, def ay chronique yëpp, mais bu ñu waxee rek nga ni ñii
Est-ce que ñoom faruñu fii, ñeneen far fii? Léegi bu fekkee ñu dof fii lañ far, ñu dofut fuñ far?
Non, xam nga Xam nga, ils sont dans la manipulation, Assane. Ñun li ñu doon xeex démb la ñuy xeex tey, fañ taxawoon démb la ñuy taxaw tey. Mais Assane.
Mais daal li nga def nii yow baax, xam nga da ngaa démissionné, léegi da ngaa bañ a far.
Mais ñoom Waaw, mais xam nga.
Kon am nañu far, ñu farit. Boo waxee ñee ñi xam nga ñoom da leen war a wax def leen ni.
man Dama lay tuddal lu leer, Assane.
Ginnaaw ñoom dañoo far, nañ def ni nga def rek.
Dama lay tuddal lu leer. Émission Kër Dof yi, bu ñu toogee di wax.
Ñan ñooy kër dof yi?
Non, xam nga leen sax, yow xam nga leen.
Mais lu tax nga leen tuddee ay dof yow?
Ñooñu tey jii.
Mais lu tax nga tuddee leen ay dof?
Non, Parce que waxi dof la ñuy wax.
Waxi dof daa tax a
Waxi dof la ñuy wax te manipulation la ñuy def, Assane. Ñi nekk ci plateau bi yëpp, bu ñu waxee rek nga jàpp sa gémmiñ, ñu naan ñii fu ñu jàngee.
Léegi ñi plateau yi wax di naxaate rek, di nax nit ñi.
Yaa ngi dégg? Ban plateau wax di nax nit ñi?
Man di leen wax loo xam ne leer na leen li demee wut nii.
Comme ñan?
Ah déet, boo gëstoo yenn kay da ngay gëstoo bi.
Ah déet, yow kay boo amee fit. Non déet, boo amee fit kay tuddal tur.
Man xam nga man kay Déet, man kay tudd ma tur kenn, mais yow moom mi Jackson bu xool plateau bay ba xalaat ba ñii li ñuy wax waxi dof la.
Non, Sénégalais
Boo xalaatee beneen xam ne ñii li ñuy wax waxi naan te.
Sénégalais ñoo leen tuddee kër dof yi.
Waaw, waroo see bokk yow. Da ngaa war a ñëw indiwaat leen ni leen ay nit ki.
Non, man dama feetal nekk di faj dof. Man loolu sama métier, sama métier. Kër dof yi kay, bu ñu bëggee kenn ñu ut psychologue wala ñu ut ñi xool feebar xeeru neurone yi, ñu xool leen. Mais man nekkuma fi pour faj ay dof. Wax dëgg Yàlla, tal naa leneen. Tabax mu réew lañ ñu sant fa ta waxuñu pour ñu dem di faj ay dof nag, Assane. Hein, tey mii yaa ko gën tey. Xam nga ne ñoom bu wax bu ñuy wax rek musiba musiba naaru laay la. Beneen bi mooy, Assane, mais xoolal, xoolal, dama jox exemple, xoolal Babacar Fall bu RFM. Babacar Fall, émission bi muy def chaque matin. Mais loolu du émission. C'est du n'importe quoi.
Ñëpp lay invité.
Ah non, non, c'est du n'importe quoi.
Mais ñëpp lay invité rek.
Babacar Fall bu invité nit sax, mi ngi xool naka lay def ba wax lu bon ci Ousmane Sonko, wala mu lay pousse sax pour nga wax lu bon ci régime beeg Ousmane Sonko. Gis nga tey, man dama jàpp ne boo demee ba mënatoo gérer métier journaliste, da ngay nga dem nga defi politique. Waaye toog ci rajo, ñëpp di la dégg, chaque jour ngay attaquer régime bi.
Léegi chaque jour nga attaqué opposition bi nag.
Waaw, mais xam nga opposition bi, non, defal naa.
Non, waxuma yow de, comme journaliste yi boo xam ne chaque jour mi ngi attaqué.
Non, non, man damay
Mais yow moom, yow ni nga def moom yëf naan ndaanaan dëgg la.
Non, xam nga problème.
Bëgguma toog di attaqué ñenn si turu leen, damay bàyyi lii dem attaqué.
Waaw, mais Assane.
Ñu xam ne damay xeex ak ñoom.
Assane, Assane, dafa am lu fi jaar, Assane. Assane, Sénégal dafa metti woon trop, Assane. Assane, ñun dañu sonnoon trop. Suñuy wéjur yi daawuñu nelaw, suñuy mbokk daawuñu nelaw, Assane. Assane, su ma mosaanu guddee sax, sama yaay day tiit.
Xamal fi ngay jaar.
Dama daan ñëw toog réunion de famille laa daan fekk sama kër. Dégg naa li nga wax, nangam sangam, nangam sangam. Fu ne la nit ñi daan jaar, pression boo xam mënoo ko xam. Assane, fi ñu jaaroon, y avait presque 2600 détenus politiques yu ñu tëj ci kaso bi, am ñoo xam dañ leen torturer. Assane, y a 80 et quelques Sénégalais yoo xamante ne dañ leen a faat. Ay nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara toog ci plateau bi naan drone moo leen rey. Le cas de Cheikh Wade.
Loolu ñu ko wax bari na de.
Naka la nit mën a toogee?
Ñu ko wax bari na de.
Non Assane, xam nga il faut ñu waxante dëgg nag.
Waaye ñu ne drone nga leen rey bari na de.
Y a des sujets yoo xamante ne nit waru ko caaxaane ci
Bari na ñu ma dégg ñu ne bis bu ñu duggoon si loolu loxo dina dem gémmiñ.
Ma ne ñooñu dañ leen a waroon a woo encore une fois.
Kon ne bon
Parce que mënoo toog, Assane. Gis nga Cheikh Wade. Ñun li ñu gis par image. Gis waaju jàkkaarloog moom.
Waaw.
Visé, dóor mu daanu, loolu la ñu gis te mi ngi yoroon drapeau.
Nee nañ léegi nag bal dal nii mënu ko woo dal.
Waaw, d'accord. Léegi nag ñoom ay expert balistique lañu. Ñooñu fan la ñu bokk ba mën a wax ne Assane, ba mën a wax ne Cheikh Wade mii drone moo ko rey?
Bal bi ko rey si kaw la jógee.
Kan moo amoon fan la, mais information fan lañ ko jëlee?
Ah.
Donc man dama jàpp ne procureur dafa war a woo ñooñu wax ne Cheikh Wade drone moo leen rey. Cheikh Yérim Seck dégg naa ko. Cheikh Yérim Seck est allé plus loin que ça. Xam nga Cheikh Yérim Seck Xam nga Cheikh Yérim la wax.
Moo ko mujj a wax. Cheikh Yérim moo ko mujj a wax.
Ah, Cheikh Yérim moo ko mujj a wax.
Waaw, daa dénoncé rek. Cheikh Yérim ne waaye kat am ñu mu bëgg a saraxe ñoo xamante ni ginnaaw wax nañ ko kenn woowu leen, muy mayit naa ko wax ndax affaire yi am un
Da nga woon ne Cheikh Yérim dafa bëgg a saraxe Pape Ndiaye, loolu nga bëgg a wax. Yaa ci egg yow. Mais man li mu wax mooy, par exemple, Cheikh Yérim est allé plus loin. Cheikh Yérim nee na ci manifestation yi amul kenn koo xamante ne force de l'ordre moo la rey.
Waaw, Cheikh Yérim moo ko mujj a wax.
Man jàpp naa ne kooku Cheikh Yérim fu mu mën nekk bu tegee tànkam Sénégal, ah, procureur da ko war a woo.
Léegi ñu fi nekk Sénégal te wax ko nag.
Waaw, mais ñi ko wax aussi ñu woo leen.
Ah, est-ce que amuñuy preuve?
Waaw, mais preuve yooyu Léegi nag preuve yooyu lañ soxla.
xam-xam la.
Cheikh, bakken doomu aadama, Assane, dafa fort. Imagine toi njabootu Cheikh Wade toog di déglu. Ñu naan seen doom drone na ko rey.
Ñu xool ban drone la rek.
Assane, gis nga tey dafa am loo xamante ni il faut ñu rendre justice au peuple sénégalais. Il faut que ñu situer les responsabilités. Assane, 80 personnes wala ëpp na ko, yoo xamante ni dañ leen a faat. Mais xam nga lu ñu war a def? Dañu war a jug laaj justice. Gis nga marche bi ñu ci defoon fii, manifestation boobu. Mais c'est le symbole de la démocratie. Dafa wane ne tey jii am na ñoo xamante ne kontaan nañ ci justice ni muy doxee. Moo tax ñu Waaw, mais man dama jàpp ne loolu lu war la, ah, démocratie rek Waaw, bu war la.
marche bu njëkk moom kontaan nga si. bu mujj bi lu war la, ah. Bu mujj bi.
Waaw.
Am na solo.
Assane.
Léegi ñu ngi si waxtu ak nangam looy.
Xam nga benn waaye daf ma interpellé démb. Ndax ñoom dañoo def seen manifestation. Benn waaye interpellé woo ma naan ma di kaas làmmiñu daaru li mu wax. Ma ne ko gis ngeen saaga ni méttee.
Waaw.
Ma ne ko gis ngeen saaga ni méttee. Bés bu set yéen a ngi saaga Ousmane Sonko. Ay njabootam di muñ. Làmmiñu daaru génn saaga leen. Mu tere
daa bàyyiwut kenn, dañuy mboolem ku fa teewoon.
Mu tere leen nelaw.
Waaw.
Tas seen groupe yu bëri. Ba ngeen xuloo, ba ngeen di xuloo seen groupe. Te yéen bés bu set yéen a ngi saaga Ousmane Sonko. Bés bu set yéen a ngi saaga ñi bokk ci Pastef. Toog ci plateau di wax lu leen neex. Te làmmiñu daaru benn yoon la génn saaga leen. Yéen ñëpp a ngi wax. Mu ne ma kon da nga ànd ci li làmmiñu daaru wax. Ma ne ko làmmiñu daaru sama frère la. Waaye kàddoom yi ànduma ci. Parce que jàpp naa ne ñu doon marche tey jii, gis nga, mën nañu opposé wu wax, mën nañu opposé wu dal seen kaw bu baax a baax, te duñu utiliser ay saaga, parce que dañoo bokk Sénégal, te amaa ñi ngay saaga sax am na loo bokk ak ñoom. Mu wax ma ne ko kon kàddu googu man mënuma cee ànd. Nit ay caga lañu, ay nangam lañu, ëpp naa sax tudd. Waaye xam nga lu muy jàngale? Ma ne ko xoolal làmmiñu daaru li mu leen wax ak yéen li ngeen di xëy suba ngoon di ko yàq Ousmane Sonko.
Te daa mel ne sax ñoom si dox ñaxtu ba ñuy yuuxaloo doon nañ wax lu mel noonu.
Mais lu nekk lañ doon yàq Ousmane Sonko ci kii boobu.
Si dox ñaxtu.
Làmmiñu daaru génn tontu leen. Ñuy bëgg a dee. Donc tey jii man li ma gëm mooy politique warul ànd ak ay saaga ak violence, encore une fois. Parce que ñun ñoo bokk Sénégal. Dañu bokkul gis-gis, bokkuñu ay vision. Ku nekk nag am nga droit défendre li nga gëm. Ku nekk am nga droit manifester. Waaye bul tooñ, buy saaga. Ndax boo saaga buñ la ko delloo. Fu mu toll nii ñu ngi ñoom ñëpp di TikTok beeg yëpp, làmmiñu daaru, làmmiñu daaru, làmmiñu daaru.
Procureur lu muy xaar.
Waaw, procureur lu muy xaar ci làmmiñu daaru. Te ñoom ñu ngi dëkk suba ngoon guddeeg bëccëg di saaga Ousmane Sonko. Lu ne ñu Waaw, mais lu nekk.
xaaral ma fayu si.
Kon jàpp naa ne ñoom war nañoo lii, war nañ cee jàngat de. Saaga bi ñu leen saaga ni mu méttee nii. War nañ cee jàngat ne noonu la saaga bàyyi jàmbur aussi méttee, encore une fois.
Am na solo. Sëriñ Mass, looy tàggoo? Daa mel ne am nañ waxtu ak nangam te mel na ne yaa ngi nekkoon si ay yitte.
Ah, kon émission bi daa kii Ah, pour man dese nañ une heure de temps.
mënut a ñàkk.
Parce que am na dossier bi yoo xam ne
dañ laa woo, ah, sa dossier dañ laa woo de, yaa nekk si ay yitte te def nañ une heure nangam.
Waaw, mais Assane, xanaa di la remercier rek.
Bu baax message booy tëjee.
Waaw, message may tëjee rek mooy.
Maas bu Sonko ji nag moom yeboo ñu wax si lu ko waral, maas bu Sonko ji ñu lay wax. Gis naa sax nga si doon jéem a salu tiset. Maas yi loolu war na la.
Non, xam nga loolu foog ma leeral ko. Dafa am Waaw.
Dafa mel ne yow. État bi ñorul la wala gouvernement bi ñorul la wala projet bi ñorul la, maam Sonko la ñor.
Non, xam nga.
Maas bu Sonko.
Waaw, defal naa, xam nga.
Maas bu projet bi wala maas bu Sénégal.
Xam nga gars yi dañuy manipuler rek. Man benn fans moo xam sama cofeel ci Ousmane Sonko, mu def benn Lacoste, bind ci maas, bind ci Sonko, daal di ma koy jox. Non, dama bëgg ba def émission nga sol ko. Comprendre nga? Ma def plateau sol ko. Sonko li tax ñu topp ko du parce que Sonko il est beau wala il est nangam de, déedéet. C'est parce que li mu propose Sénégalais moo tax ñu topp Ousmane Sonko.
Li mu propose Sénégal.
Waaw, te damay lancer benn message. Message bi nag ma koy lancer le ministre Mabouba Diagne.
Mabouba baykat.
Waaw. Mabouba Diagne dañ koy wax ne ko OGM yi d'accorduñ ci.
Mabouba Diagne dañ koy wax ne OGM yi d'accorduñ ci. Xam nga gouvernement Macky dafa voté à l'Assemblée nationale en catimini le projet de loi sur les OGM, te sénégalais yëguñ ko. Ñun ñu taxaw di xeex OGM. Tey ji ñu gis Mabouba Diagne bëgg fi dugal OGM yi. Dañ ko wax ne Mabouba Diagne mi ngi liggéey, mais na bàyyi OGM yi, parce que OGM yi baaxul ci sénégalais yi. Bi ci topp mooy
OCM boo noppee nga leeral.
Bi ci topp mooy Bill Gates. Bill Gates mi Mabouba Diagne bëgg a jox bopp, mais Bill Gates baaxul ci Afrique. Bill Gates ñëpp xam nañ mais lan lay liggéeyal Afrique. Bill Gates ak Melinda Gates, seen fondation boobu tey ji waruñ leen yaatal biir Sénégal, surtout loo xam dafa jëm ci si wàllu dund, parce que Bill Gates tànk yi mu taxawee mooy réduire la population africaine. Oui, ñëpp xam nañ ni Bill Gates li muy bëgg ci Afrique mooy réduire la population Afrique. Dem na ba jàpp ci bokk ji jàpp ne africains yi ni ñu juree dañu war a wàññi seen population. Kooku nag bu ñëwee accès am ñu bëgg ubbil ko accès ci ñun, dafay tiital yenn Sénégalais yi nga xamante ne yàgg nañoo xeex loolu. Moo tax ñu wax na Mabouba na concentré wu ci bio bi, xeex OGM yi, parce que OGM dafa baaxul ci organisme nit. Bi ñu jëlee OGM yi def ko test, def ko ci ay kaña, kaña yëpp dañu développé ay cancer. Xam nga kaña ak nit ñoo bokk ni seen organisme. Bu ñuy def test, dañ ko ci kaña lañ koy def test, mais kaña yi bi ñu leen defalee OGM, ñu ci bëri dañoo dee, ñi créer ay cancer ak ay tumeur. Donc OGM jàpp naa ne lu ñu war a xeex la Sénégal. Moo tax ma ne la ànd ak ñoom du tee ñu wax leen dëgg. Bu ñu gisee loo xamante ne doxul.
Fàttali di leen waaye baax na, baax na rek.
Ousmane Sonko moo Déedéet, déedéet, Ousmane Sonko moo ne on a besoin d'une masse critique, te ñun bu ñu ànd ak ñoom dañoo ànd ak ñoom ci dëgg.
baax na, baax na bu dugal sa bopp.
Bu ñu gisee loo xamante ne jaarul yoon, comme affaire OGM yi ak affaire Bill Gates yi, dañuy taxaw dénoncer ko. Bu ñu gisee loo xamante ne du dëgg du yoon aussi, wala fa mu jëm baaxul, nañ toogaat ci plateau yi ne leen ah, fii ngeen jëm de baaxul, wala lii taxul woon ñu doon xeex. Kon nag loolu buñ koy def di attirer seen attention, parce que man bind naa Mabouba, tontuwuma, waaye nag lii ñuy xeex, xeexuñ leen ñoom, parce que ñun bu ñu sañoon ñu am ndam. Seen ndam mooy suñu ndam. Projet bi bu réussir, ñun réussir nañu. Projet bu échec nañ, ñun échec nañu. Donc bu ñu leen di tegal ay garde-fou di waxtaan ak ñoom, nañ xam ne juguju pour yàq, dañ jóg pour defar, ndax ki aime bien châtie bien. Gis nga tey dañuy wax Mabouba Diagne na génn leeral sénégalais ci affaire OGM yii.
OCM.
OGM mooy organisme génétiquement modifié. Xam nga dafa am loo xamante ne tey mooy gis nga di nga saxal ay OGM, bu ñu ko defee ci produit OGM yi, nga saxal léegi kaani salade mu toll nu ko neex. Nga saxal tamaate léegi mu màgg màgg bu gaaw toll nu ko neex. OGM dem na OGM ba am ay nagu OGM. Muy ndawal loo xamante ne baaxul. OGM moo baaxul ci boppam. Léegi nag Mabouba, ñun li ñu bëgg mooy bay dundee, am une souveraineté alimentaire. Mi ngi ciy dox, te feuille de route boobu moom la Ousmane Sonko teg pour Mabouba Diagne, pour ñu fexe Sénégal am une souveraineté alimentaire. Ndax dëkk boo bëggee moom sa bopp, da ngay mën sa bopp, te mën sa bopp mi ngi tàmbalee ci bay dundee. Donc ñun loolu la ñu bëgg, mais pas avec les OGM. Ñun loolu la ñu bëgg, mais pas ak Bill Gates, parce que dégg nañ ci ministre de l'environnement ak yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ciy leerlu di ci enquête, waaye dañu bëgg attirer l'attention du ministre Mabouba Diagne que ne bëgguñu ànd ak kii di Bill Gates ak fondation, ndax wóoluwuñ leen en Afrique, te xam nañ ay musiba rek ak ay tooke la ñuy def. Bi ñu topp mooy OGM yii ñu votoon Assemblée nationale ci nguuru Macky en catimini, dañu bëgg loi boobu ñu dindi ko ba mu set wecc. Sénégalais yi di bay dundee sans les OGM, ndax lépp loo gis naturel da caa baax, mooy bio bi nga xamante ne ferñeent yi ñu ciy def ci suuf lay jóge, engrais beeg yooyu. Waaye OGM ak lépp lu taq ci ay Monsanto ak ñeneen ñi, ñun bëgguñu liggéey ak ñoom. Li ñu bëgg mooy am une souveraineté alimentaire boo xamante ne bio lay doon. Waaw, ci loolu nag may encourager aussi bu baax a baax le DG du port de Dakar, muy Waly Diouf Bodiang, parce que Waly Diouf Bodiang mi ngi rénover le port de Dakar. Liggéey bu am solo la def port de Dakar. Chiffres yi nga xamante ne moom la ñu teg, gis nañ ne Waly mi ngi def ay réalisation yu am solo ci biir port de Dakar. Mais au-delà de tout cela, dafa am beneen projet bu tudd le projet Jàmbaar, boo xamante ne dafay indi ay port secondaire. Maanaam gis nga tey ji Assane, port dañ fi daan teg ay bagages, conteneurs yi jóge fii war a dem Casamance, wala jóge fii war a dem Ndar, wala war a dem Kaolack, jaar ci nga gis ay conteneurs ci tali bi.
Waaw.
Gis nga bu ñu rénové port bi, le môle 4 ba rénové ko léegi, au lieu bagage yooyu di jaar ci tali bi, ci géej gi lay jaar. Waaw.
Géej gi lay jaar dem.
Waaw, maanaam dañuy def Kaolack port secondaire, Casamance am port secondaire, Foundiougne am port secondaire.
Moo gën conteneur yi daanu si tali bi rek def soog.
Très bien. Ba pare damuy indil koomu Sénégal économiquement, day développé pôle yooyu ñu teg foofu. Kaolack, Foundiougne, nangam, da leen di développé, mu nekk ay port secondaire yu am solo. Loolu mi ngi ñëw ak le projet Jàmbaar encore une fois.
Macha Allah.
Camions yi dootuñu yàq suñu tali yi. Waaye aussi dañu développé économie Sénégal, jaarale ko ci géej gi, jaarale ko ci ndox mi. Bu ko defee port secondaire yooyu ci la lépp di jaar ba yegg si. Kon ñu ngi félicité bu baax baax Waly Diouf Bodiang, mais di félicité aussi
Jàmbaar la.
Mamadou Mamour Sène mi nga xamante Mamadou Mamour Sène mi nga xamante ne aussi bokk na ci ñi ngi porté pour le projet Jàmbaar. Waaw, muy un Sénégalais bu nekk ci secteur privé bi, yàgg liggéey ci agro biovision. Jóge ci agro biovision, bokk ci li nga xamante ne mooy le projet Jàmbaar. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax ak le port d'Anvers nga xamante ne ñoom ñooy seen partenaire, le port d'Anvers, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Te loolu yëpp bu ñu koy def, di Waly Diouf Bodiang di ko def, Mamadou Mamour Sène di ko def, c'est pour l'intérêt du Sénégal. C'est pour fexe nu ñuy suqale ki suñu réew mi. Te li ñu war a def, Assane, réew mi dañoo sonn ci politique. Assane, Sénégal dañoo sonn ci politique. Assane, fi réew mi toll.
Diw nee na ko, diw moo ne ma, diw nee na ko, diw moo ne ma.
Assane, mënuñoo dëkk ci loolu.
Ba jeex ngeen dem. Mais gisal lu am solo lii nga mujjee wax ni lii ñi ngi ci, lii état ngi ci, lii état ngi ci, xaar leen lii, lii ngi ñëw, lii ngi ñëw. Bu ko defee nit ñi xaw a gën a dundee yaakaar.
Mais Assane, est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko dafa bloqué yu bëri yoo xamante ne tey jii lu mel nii exploitation, nu mu tudd ci sax, yu mel ni zircon yeeg yenn yi. Gaz bi, exploitation gaz bi. Parce que xamul tax nee na Sénégal la bëgg muy exploiter gaz bi di ko jëfandikoo moom.
Macha Allah.
Bu njëkk ba dañ doon jël gaz bi di ko yóbbu bitim réew. Tubaab yi nax nañu ñëw jël suñu gaz bi, jël suñu fer, jël suñu yëpp di yóbbu. Ñun nguur gi ba mu ñëwee, xam lu ñu ko def. Accord de pêche yi la annulé.
Oh.
Mu ne yéen ñii di napp suñu waax yi, ñun Sénégal yi ñu leen gën a bëgg jën yii. Léegi jën yi dañ koy delloo géej gi, dañ koy delloo mool yi. Union européenne ñu annulé seen accord yi ñu am ak ñoom. Delloo géej gi. Bi ci des mooy New Deal technologie. Assane, ni gis nga New Deal technologie bii. Bés buñ ko tegee ba mu taxaw, Assane, dana xeex corruption. Assane, képp kuy lijjanti papier, këyit boo mën a lijjanti, jarul ngay dellu fii ba Touba naan yaa ngi lijjanti këyit pour am extrait wala casier judiciaire. Jarul ngay dem fenn, xol ci xarala yu bees yii. Ah, ngay dugalee sa carte d'identité, dugal say mbir. Ah, dem ñu génneel la sa këyit boobu, du jar nga dellu ba ci dëkk ba.
Ah, loolu de tawfeex.
Beneen ba doo dem ci maire bi ñu naan la indil lii, indil lii, wala mbuxum lii, nangam lii, mënul am. Lépp maanaam dañ koy informatiser, muy new technologie. Gis ngeen aussi liggéey bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy def ci baykat yi. Mais daan Daan nga dégg baykat yi.
Mooy OGM. OGM.
Ah non, OGM bi moom décret naa ko. Waaw, mais boo bàccee fii aussi da ngay féliciter fii. Parce que xoolal nawet bu mësaan jot, mais da ngay dégg baykat yi ñuy ñaxtu ñaxtu bu metti. Engrais bi dañ ko financé léegi 100 %. May ko baykat yi. Jiw gi, état gi def kemtalaay kattan, ah, ba ñëpp jot jiw ak fañ ko war a jotee. Léegi nag réalisation yi bëri na trop, ba ci mille coopératives yi, ba ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy teg Sénégal. Ba ci le projet nite.
Nite.
Waaw, le projet nité bi nga xamante ne tey jii ñu ngi koy dérouler. Kon man jàpp naa ne tey gaa yaa ngi def liggéey bu am solo. Waaye foog ñu wax ak Sénégalais yi. Pastef, Problème bi ñu am bi ma gis man, mooy problème de communication.
Am solo.
Ñu ngi def liggéey bu am solo. Cheikh Tidiane Dièye ministre ngi def liggéey bu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal liggéey bi Cheikh Tidiane Dièye di def.
Solo, wallaay wallaay.
Liggéey bu am solo. Xoolal le ministre Birame Souleye ci wàllum pétrole bi ak ressources yi.
Birame Souleye moom Man benn bërigo rek laa dégg.
Liggéey.
Man nañ ko waaye léegi déggatuma dara.
Non, Birame Souleye nag mi def liggéey bu am solo nag, wax dëgg Yàlla.
Defal ndànk.
Waaw, gis ngeen semaine bi rek mi ngi woon Kaolack.
De mi ngi woon di ma mi ngi Mi ngi Casamance sax tey ji day wër.
Yaa ngi dégg. Tey jii mi ngi Casamance.
Mi ngi wër di
Kon nag xam nga yaakaar naa ne Xam nga defal nank non exploitation baril de pétrole yi ñu ngi koy def.
Pétrole mu génn ko. Président kañ?
Yaa ngi dégg.
Ñu ko def.
Dawal nag, mais Sénégal mi ngi tàmbali exploiter pétrole am.
Kañ? Kañ?
Yaa ngi dégg, yow xam nga ne mi ngi commencé exploiter pétrole.
Ah, Yàlla xam ne man.
Liggéey bi bul yàq, bul suul suñu liggéey bu ñu yàqal. Assane, bàyyi ñu, may ñu jàmb. Birame Souleye mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Yaa ngi dégg?
Ah, kon baax na.
Gis nañ beneen ministre aussi boo xamante ne wax dëgg Yàlla mi ngi def ay effort yu am solo.
Muy kan?
Ah, muy le ministre de la santé.
Santé.
Ibrahima Sy. Ñu bëri ñu ngi koy xam nga li tax ñu tegaat ko fi.
Waaw, santé de dégg naa moom gars yi ay CTO bi kii bi paan na.
Non,
Maam li ñuy seete kii mooy paan.
Santé moo doy waar. Santé xoolal.
Mu Scanner yeeg yëpp ay paan.
Scanner rek yooyu. Kon nag non, mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu, mais Dañuy bëgg mu gën a góorgóorlu.
Hôpital yi moom Ah, war naa góorgóorlu si yooyu de, paan yi. Ah, hôpital yi bari na jafe-jafe de.
Mu ngi gën a góorgóorlu. Mon ami, mon frère Khoureychi Thiam bu Fès aussi. Kooku sama frère. Ah, mi ngi def liggéey bu am solo aussi moom.
Si leblem xaalis bitim réew.
ba pare Voilà.
Ak fayeeku leen.
Mu ngoog, yooyu yëpp mi ngi ci góorgóorlu ak projet yi nga xam Sénégal dañ ko war a am pour mën a investir seen réew. Loolu mi ngi ci def liggéey bu am solo. Ah, moom Khoureychi ba pare aussi nit programme nit nité boobu aussi bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi koy piloté.
Macha Allah.
Mooy lu am solo. Abass Fall.
Maire de Dakar.
Moom aussi maire de Dakar.
Ko de ndaanaan la.
Waaw, moom aussi jàmbaar la.
Mooy borom Dakar.
Te xam nga problème bi leen la, ouverture rek. Xam nga ñu fal la ministre, boo envoyé message nga tontu. Lu mu lay wàññi?
Dara.
Lu mu lay wàññi?
Dara.
Ñi lay envoyé message ñaanu la ceeb, ñaanu la diwlin de. Mais tey jii dafa neex, tey jii nga am ministre boo xamante ne dafa ubbeeku. Ubbi ay buntam. Boo ko messager mu tontu la, boo ko mu tontu la. Babo, le DG de la 3FPT. Du 3FPT, gis nga li muy def. Babo mi ngi ci àll bi suba ngoon guddeeg bëccëg. Di offrir ay formation ndaw ñi, ay financement ci ay formation yu am solo.
Wallaay dëgg la.
Tey jii gis naa benn boo xamante ne dañ ko ubbi, muy formation sur les métiers du pétrole. Donc état bi mi ngi liggéey liggéey bu ama am solo, li ci mucc ayib. Ñu ngi fondement moo xamante ne xoola bis bu jigee bu ñu tegee brique rek day dem.
Waaw oui.
Waaw, kon nag jàpp naa ne askanu Sénégal ñoo war a jàppale nguur gii. Askanu Sénégal ñoo war a xam am confiance ci Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw oui.
Xam ne ñëwuñu pour seen intérêt. Dañu ñëw pour liggéey Sénégal. Dañu ñëw pour génne Sénégal ci guuta. Na ñëpp jàpp ci projet bii pour mën a suqali Sénégal.
Incha Allah.
Coowal politique nag, wax dëgg Yàlla, nañ ko bàyyeeg mbere mbese yi.
Ñëwaatee kay.
Non.
Duñu waxtaan si politique.
Non, man dama gëm ne Nañu bàyyi.
si réew mi rek la ñuy wax. Ak activité ak ministre bu nekk ñu teg ko si saaba ji, wax li muy liggéey, li mu si war a dolli.
Absolument, man dama gëm ne Non, mais dañu am lu ñu doy.
par ministre yëpp laa lay bindal seen tur. Waaw, incha Allah.
Askanu Sénégal dafa soxla, xool, askan wi dañu sonn, askan wi dañu sonn.
Incha Allah.
Bëgg ko leen génne ci coono googu.
Jeex na.
Kon nag foog ñu communiquer ak askan woowu ci réalisation yi ak fan la ñu jëm. C'est important, Assane.
Incha Allah. Am na solo.
Maa ngi lay remercier bu baax a baax ah.
Jërëjëf.
Waaw, di la nuyu, di nuyu sama grand, suma xarit Sa Ndiogou. Waroon naa ko fi fekk. Te ne ko mu bàyyi sama oto bi nag quoi.
Non, oto bi moom xam naa ne li muy mujjee mooy wut beneen rek.
Waaw, oto bi dama koo ñàkk, dama koo ñàkk nag.
Il faut mu wut beneen.
Oto bi dërëmu kenn dugg ci, sama moteur bii di riir.
Changé ko.
Benn waay daf maa fekk.
Moom nga yor ba léegi?
Moom laa yor ba léegi. Man maay man ma kenn saa yi man. Mooy loolu. Waaw, benn waay daf maa fekk ma paan ci VDN bi. Waa ji taxaw jàppale ba si yàgg na ma lii de moom gàcce projet bi la. Assane. Waa ji jàppale pare na ma lii nag sa paan bi nga paan nag, wax dëgg Yàlla, ci digg mbedd mi.
Man waxuma dara, waaye kees gi daal fi mu toll nii ah.
Ne ma lii gàcce projet bi la. Mais nag lu jot yomb, xam nga Assane, ñun lan la? Bu ñuy xeex, xeexuñu pour ay privilèges.
Déet, mais nag matukaayu liggéey.
Waaw, d'accord, mais Assane, xam nga Assane, nit ki loo toog di ko kaas, di ko jooy rek. Am na ku ne seew jot Am na ku ne seew jot ci, Assane.
kaas gi amul moom, waaye nag.
Sama kalando bi may kërën kër gi nii, gars yi di ma ci saboté. Saa ngi dégg, man fierté laa koy dawalee.
Fierté.
Xam nga tax? Assane, li am solo mooy.
Mais doo sonn si kii ak yooyu.
Non, man automatique laa yor.
Pour ne droite bi laa kay pneu yi.
Yow doo droite yow Assane may ma.
Non, man moom nii laa def, sama benn baaraam sax mën na ko.
Non, man tamit nii laay def, man nii laay def, wala nii la cëgg moom ni téye mu braqué. Mais Assane, gis nga tey ji moo tax su ma déggee nit naan dama sonn ci projet bi wala dama xeex ci projet bi, nañ bàyyi wax yooyu. Am na ñu ne tekk tekkeeral di xeex ba léegi ci projet bi te laajuñ dara.
Te duñ bàyyi mukk.
Te duñ bàyyi mukk.
Am na solo.
Gëm-gëm moo am solo ci projet bi.
Incha Allah.
Waaye du taxaw naan li ma xeexal projet, li ma def ci projet bi di am looy laaj. Ñi dee nag, da nga leen a gën. Yaa des Sénégalais yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan ci projet bi.
Kon nañu éviter toog naan wala laaj poste wala naan dañ ma war a jox, déedéet. Man des fois nit na ma xoolal, waaye man doo ma dimbali ma gis Ousmane Sonko, ma ne ko boo ko dimbali, boo gisee nga wax ma ko.
Boo gisee nga wax ma ko.
Waaw, parce que jàpp nañ ne peut-être ni may toogee ci plateau di défendre Ousmane Sonko, maa ngi ñoom ay yendu wala maa ngi nangam ak nangam. Non, non, des fois du mën naa toog ay moyam, du ma déggante sax ministre wala keneen. Damay concentré wu ci li ma tax a jóg rek, di def sama liggéey ndax bëgg sama réew. Kon donc ñu ngi ñaanal le président Bassirou Diomaye Faye, di ko féliciter, parce que def na discours bu ama am solo tey. Gis naa nag nit ñi au lieu ñu wax ci discours bi, Assane, ñuy wax ci gis nañu président Bassirou mu taxaw ci présidium bi, taxaw di tourner ci pupitre bi, di gestu.
Waaw, loolu la ñu wax de, ne gis nañ ko muy gestu, xamuñu lu mu doon gestu.
Man jàpp naa ne xam nga loolu, boo demee ci Nations Unies, ku nekk dañuy jël sa discours. Booy def discours ñu tegal la ko fa. Léegi ki mujjee ñëw avant président Bassirou Diomaye Faye, ah, daal di jël discours, yóbbaale discours président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee ba war a wax, gisul discours am, gisul affaire bi, mu taxaw di xool, di xool, di xool gars yi, di xool protocole bi, ba xam lan moo yóbbu discours am. Au lieu ñu wax ci discours ba, parce que président Bassirou Diomaye Faye, discours bi mu tenir fële, mais discours ëpp ko am solo. Li mu wane mooy dignité africaine. Li muy wane mooy président bu moom boppam. Afrique ñëpp dañu kontaan ci président Bassirou Diomaye Faye. Ñëpp jàpp nañ ne nag le Sénégal mooy porter révolution africaine.
Macha Allah.
Ndax président Bassirou Diomaye Faye, kàddu yi mu yëkkati, mais puissance yëpp toog, mu xamal leen ne lee xew ca Palestine du dëgg, du yoon.
Du yoon.
Lii ñuy def palestiniens yi, di leen faat.
Na dakk.
Ba pare jël dund gi war a ñëw ci palestiniens yi, gàllankoor ko ba mënul yegg si ñoom. Mais il a dénoncé forfaiture yi nga xamante ne Israël mi ngi koy def Palestine. Ba pare taxaw wax ak dëkk africain yi. Kon jàpp naa ne tey jii discours bu extraordinaire le président Bassirou Diomaye Faye def fële, te ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax nag. Moo tax nag su ma gisee ñenn ñi, au lieu ñu wax ci discours bi, magnifier ko, ñuy wax ci président li mu war a gisul discours am, ci laa xam ne bon, ñooñu dañu am jot rek. Te loolu je pense que du débat. Waaw, kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne wax ci nag bu amee lu ci dëng, ñu ngi ciy jégalu, ndax nit moo matul. Bu amee lu ci baax nag, ñu xam ne sunu borom la. Asalaamaaleykum.
Mi ngi noonu mbokk yi, Mass Mboup ñu ngi koy siyaare bu baax, Mass bu Ousmane Sonko, Mass bu procès bi, waaye Mass bu Pastef. Wax na dëgg, Sénégal yi yëpp ràññee nañ ko si taxawaay bi nga xamante ni amee na ko si procès bi, waaye si taxawaay bi nga xamante ni amee na ko si le premier ministre Ousmane Sonko, ci bëgg goo xamante ni bëgg na ko ko. Liggéey bi nga xam ne mi ngi ko doon liggéey fii, liggéey bu am solo la boo xam ne bi mu fi jógee léegi gisuñu kenn koo xam ne taxaw na ni fi Mass tegoon tànkam maa ko fi teg, te damay fattu tur bi fattuñu ko. Waaye it mu daan taxaw di éviter waa APR yi, di xuloo ak ñoom, wala muy taxaw loo wax mu weddi ko, wala nga taxaw wax dara Ousmane Sonko mu toog ak yow xolam di si naqari. Mu ni lii lépp daal war naa mën a ñàkk, comme que damaa far, naa dem campagne yi, waaye naa dem politique yi, waaye naa dem défendre ji procès bi. Moom moo tax mu dem nekk si boppam, kenn yilifu ko, mu yilif boppam, bokk si procès bi di liggéey. Kon nag Mass a ngi noonu, yéen Sénégalais yi nga xamante ni yéen a bëgg procès bi, waaye le premier ministre Mass a ngi noonu, sam Mass la, sunu Mass la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm si wuy si gi nga xamante ni wuy si nañu ko si, di wax ni beneen yoon bu ñëwaatee dinaa ko bindal turu ministre yi ak DC yi ak directeur yi. Kon yeboo képp koo xam ne yaa ngi liggéey li ngay liggéey, fexeel Mass gis ko, fexeel Mass xam ko, ba bu toogee fii man la ko fésalal, man la ko leeralal ba mu leer naa ñu, incha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ko jaajëfal bu baax Mass, jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf sëñ Fallou Goumbala.
Dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mu ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.